Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, mën ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان.
Bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi.
فاقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Ñi déglu ci biir réew mi ak bitim réew ci seen rajo Lat FM 96.0, 17 heures jot na ba tegal 46 minutes. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey la talaata di yemook 22 fan ci weeru juillet, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfeex. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Suqali sa gox. Ñu ngi ci ànd ak Alaaji Thierno Amidou Diop ak comme ni ngeen ko déggee Pape Diabon, alliance Pape Social, moom lañu am ci plateau bi. Tey ñu war a waxtaane nag lu am solo, mooy bourse familiale bi ak ya ca aju. Incha Allah bi mouvement lañ ci créé, dinañ ci waxtaane, association lañ ci créé boo xam ne moom moo ko jiite, dinañ ko waxtaane. Waaye itam njariñu bourse familiale bi itam danañ ko waxtaane. Waaye ndax bourse familiale bi dañ koy far arrêté noonu rek, wala ndax sax buñ ko continuer dana amal nit ñu solo, moom dana bokk ci sunu waxtaan. Yéen itam biñ demee ba ca kanam da ngeen mën a def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ni ñu njëkk def ma jox Thierno Amidou mu nuyoo. Sëriñ bi Thierno, asalaamaaleykum.
Vous écoutez Lat FM 96.0.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji Malick Sall.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi ziar bu baax.
Borom DG cabinet Tawfekh.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi. Lat FM 96.0.
Macha Allah, tey ana émission bi nan la nar a doxalee nag tey?
Émission bi nag tey nu mu nar a doxee dina gën a ala daw mi ndax.
Tey moom daa mel ni tardé wu benn minute rek lañ tardé.
Déedéet, tey moom dañ koo songu carrément.
Te ci ñun la.
Incha allah.
Waaw, léegi nag ñu fexe jeexal heure bi ñu war a jeexal rek ah.
Waaw, tamit su amee ñambaas tamit tuuti yàqul kii de, ñambaas yàqul sér.
Mbaa.
Waaye dinañ def le tout daal ba 19h15 rek ñu arrêté bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Incha Allah, incha Allah, macha Allah. Naka tàngoor bi fan yu tàng na de?
Tàng na trop. Waaw, tàngooru xiiwal la rek nag. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàcceel ñu ndox mu sedd guy.
Amin, amin yaa rabbi.
Mu barkeel tool yi nga xam ne Yàlla moom boo koy ñaan rek Yàlla na Yàlla ñoral.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla ñoral li ñu ji yëpp ndax mun na lu ëpp loolu.
Amin yaa rabbi.
Dañ waaw, xaw naa am tool.
Sëriñ bi moom ndax am na tool? Xaw naa.
Xaw naa am tool ndax ruuj naa barke démb ba labouré naa.
Mais yéexoo ruuj quoi.
Waaw. Non non, mbéyu nandite la.
Ah.
Boobu moo gën a garaaw.
Macha Allah.
Ah.
Sunu gan mooy Pape Diabon.
Pape Diabon la ñu am tey. Mu jiite wàllu bourse familiale yi fii ci commune bu Latmingué. Mu nekk nit ku baax tamit. Nit koo xamante ne day dox ci soxla askan bi, surtout rawatina ñiy bénéficié wu ci bourse familiale yi. Mu nekk tamit bàkkam boo xam ne xamee nañ ko Pape social.
Moom lañ am comme invité tey, ñu waxtaanee bépp jafe-jafe bu bourse familiale jànkonteel ci jamono ñu toll nii fii ci commune bu Latmingué.
Macha Allah.
Tund Sénégal yépp.
Macha Allah. Noonu am na solo. Kon sëñ Pape, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Delloo leen ziar baax a baax.
Alhamdulilah, mbaa defloo dara ak tàngoor bi rek.
May sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi déglu Lat FM.
Maa ngi nuyu waa Latmingué yëpp. Ci jiital di ci nuyoo bi sama sëriñ Thierno Oumar Diop. Maa ngi koy jiital. Di rafetlu émission bi. Mësuma xalaat ne dinaa mës a def émission te génnuma Latmingué.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon su ma toogee tey ma war a def émission, di ko defee biir Latmingué, waa Latmingué di ma déglu, dama ci gërëm El Hadj Bassirou Dembo Diakhaté.
Macha Allah.
Buñ mënee am loolu. Mës man de personnel, mësuma xalaat ne dinañ ma invité rajo te génnuma commune Latmingué.
Ñu ne rajo Latmingué.
Di ko waxee biir Latmingué, samay askan di ko dégg, ñu invité ma, dugguma oto, dugguma dara, ma dox ak samay tànk yegg si fii. Kon dama ciy sant Dembo, di ci sant askan rajo bi yépp. Di ci sant mboolem koo xamante ne nekkoon na ci bourse familiale.
Macha Allah.
Soit yaa ngi doon fayeku, wala ñu mëne woon la enquête, ñu dugal la ci urne te mosoo jot sa xaalis. Ñooñu yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen di sant. Parce que su ma mënee lii it, dama leen ciy sant.
Macha Allah.
Ndax lii nii may bëgg a wax, xëyuma rek def ko de.
Ndeysaan.
Ci rajo lay wax. Mbooleem kilifa diina bu nekk fii Latmingué, ñëw naa sa kër taggu la.
Macha Allah.
Mbooleem chef de village, njëkk ko ci Sambalaay ba ci 84 villages yépp, ñu ngi may dégg. Amul chef de village bu ma taxawul ci këram, waxtaan ak yow ne la lii laa bëgg nga wool ma askan bi ñu ànd ci. Ma initié woon mouvement des bourses familiales de la commune de Latmingué.
Macha Allah.
Dama ko njëkke woon ci commune de Latmingué, mais Yàlla bu ma dimbale woon, dama ko bëggoon def ci 14
département yi.
14 Communes yëpp nekk ci région de Kaolack agum.
Communes yi.
Su paree ma doog a jàll.
Macha Allah.
Mission bi moo am tuuti kii rek, waaye sama mébét loolu la woon.
Baax na, danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Laaj bu njëkk bi.
Ku nekk Nag tey nag dafa xaw a yaramam dafa xaw a tàng.
Macha Allah. Mais jëngal yi am na solo, dañuy sawar lool. Xanaa ku fa ne?
Ki ñuy wax Daabo, le golden boy.
Alaaji Mamadou Daaba.
Waaw, le golden boy de la Lat FM.
Macha Allah.
Noonu la de.
Waaw, noonu la.
Waaw, moo nekk ci cabine bi, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Personnel rajo bi yëpp.
Non, am na solo. Macha Allah, ku wax Pape Diabon ñu ne Pape social. Balaa dara ñu ñëw ci sa Pape social bi, lu ko waral ak tamit sa parcours, boo ñu ci mënee ñëwal, incha Allah.
Pape bi mooy sama maam lañ ma tudde, ñu naan ma Pape Diabon. Pape social bi, soo ko déggee, bien vrai Yàlla mayuma moyen may def fal nit ñi. Mais képp ku ma xam, rajo lay wax, xam nga ne soxla boo mën a am wala lu mu mën a nekk te ma mën ko, taxaw naa ca wala ma jox la bunt boo xam ne buñ fa jaaree ñu trouver ci solution. Képp ku ma xam nag xam na ne loolu man damay dox ci loolu.
Macha Allah.
Loolu moo waral Pape social bi.
Macha Allah. Noonu am na solo. Tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Pape Diabon ci jaar-jaaram, loo ñu mën a expliquer?
Pape Diabon, jaar-jaaram, doomi Latmingué la. Di doomi Saasi Jaabu.
Ndeysaan.
Joogaan Juuf. Ñu bëri sax dañ may naan Pape Njoogaan. Ñi naan ma Njoogaan. Comme damay yëngu yi tamit ci njënd ak njaay te ma xam ne garaawul. Ku ma ne Pape Njoogaan damay bàyyi noonu rek.
Nga adopté ko quoi.
Ma adopté ko.
Boole ko ci.
Boole ko ci.
Kii.
Mais sama yaay moo tudd Joogaan Juuf. Ñu bëri nag xame wuñ ko woon noonu. Moom moo waral loolu. May doomi Latmingué. Bëgg Latmingué lool. Def fi sama parcours yépp. Di yëngu ci wàllu mbéy, commerce ak élevage.
Yaa ngi bay.
Maa ngi bay bu baax.
Kon sëñ bi door a tàmbalee ruuj moom, kon tardé wul wala?
Déedéet, man sama gerte tontóor na.
Kon tardé na.
Non, man teel a ñor laa yor. Waaye Malick, balaa ñuy xuus tuuti, dañ ci am benn jigéen buñ ci àndal nga xam ne ci liggéey bi.
Waaw.
Dañ ko bëggoon jéem ko mu dugalal ñu Pape, ñu tàmbali waxtaan bi.
Waaw, bu ko defee sax moom moo ñu jox sunu première question.
Incha Allahu rabbi.
Bu ko defee nag ñu.
Kooku nag mu ngi tudd Soxna Mosaan Sarr.
Soxna Mosaan Sarr.
Nekk tamit bras droit Pape ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey ci wàllu boursier yi.
Moom lañ bëgg a dugal ni bu soobee Yàlla, buñ ko jotee.
Incha Allah. Kon Pape, mën nga continuer waale la tànk bi ñëw. Waaw, yaa ngi tolloon ci présentation bi.
Waaw, ci présentation bi.
Fii nga jàngee, sa parcours yëpp fii la.
Sama parcours yëpp fii la.
Jël na, jël na.
Sama liggéey yëpp fii la.
Léegi Léegi muy mel ni ñu ngi ak soxna Mosane Sarr.
di yëngu ci mbéy.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Ok, yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu.
Waaw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yal na jàmm yàgg waaye te ànd ak wér.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Tey boo ñu bëggoon a ñëwal ci Pape Diabon mi ñu jiite, nga xam ne yéen a bokk association bi di ci liggéey, soo ñu doon présenté Pape Diabon, loo ñu mën a andil ci moom ci ay seede?
Waaw. Pape Diabon. Non def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, bisimilah, waaw, ñëwal directement, waaw.
Ah, ma ñëw.
Waxal.
Ah, Pape de moom mooy suñu góori mbootaay.
Ndeysaan.
Waaw. Dem nañ fu ne. Def nañ lu ne ci biir commune bi tamit. Loolu commune bi yëpp mën nañ koo sedde.
Macha Allah.
5 heures lañ doon départ fii wala 3 heures lañ doon départ fii wër commune balaa ñuy ñëpp ay 1 heure du matin, 2 heures la ñuy ñëpp si suñu kër yi pour njëriñu askan bi rek moo taxoon ñu taxoon a jóg. Waaw, ndax affaire bourse familiale bi la moo taxoon ñuy wër. Pour ñu mun a am loo xam ne képp benn président bu fi yéegati, ah, di ñuy defal loo xam ne kenn dootu ko fi mun a jële. Waaye fi mu nekk mais xam nga ne booba loolu bañ ko xeexee ba léegi, kenn waxu ci dara, kenn defu ci dara, ñu def fii ngandam meeting pour loola. Ah, gars yi kiiwuñ ci moo tax, waaye bu doon Macky ak accepté woon na ko ba ñu kii. Kon heure bii du fekk bourse familiale bi kenn ñemewu koo dagg. Waaye instant bi gars yëpp a ngi ñaxtu pour affaire bourse bi. Ah, ñëpp a ngi ñaxtu. Naan bourse bi dagg nañ ko nii, naan mu ngi ñëw ak nangam naa, waaye li ñu gën a kii daal mooy Sonko na jàpp ci affaire bourse bi, ñëw si doole ñoo yor réew mi.
Léegi yéen jamono yi ngeen doon yëngu ci bourse familiale ba mu arrêté léegi, appel yi ngeen ëpp li ngeen di jot, lan lañ leen di sàkku ci yéen?
Liñ doon def ci commune bi. Ban lañ jëf ñi nga ne?
Waaw, maanaam yéen ba ngeen commencé woon, ba ngeen doon toppatoo lu jëm ci wàllu bourse familiale bañ ko arrêté léegi.
Waaw.
Yan demande ngeen doon jot ci ay appel ci wax leen nañ ko arrêté, nañ ko continuer waat, wala nañ ko yemele foofu sax, wala yan jàmbat ngeen doon jot ci askan bi?
Jotuñ ci benn jàmbat. Waaw, bañ ko defee ba léegi.
Waaw.
Mu teg tegaal, kenn déggatu ci dara, kenn waxatu ci dara.
Waaye ñi ko doon jot moom sàkk wuñ pour ñu continuer ko.
Ankay, ñoom ñëpp a ngi ñaxtu ndax zone ñun commune bi yëpp lañ war laa la wax. Ba léegi dañu waxoon ne buñ ko dee nag boo ñu affecté ko léegi zone par zone lañ koy def. Ñu di ko aylante di def suñu ak tuuti di dajale di wane ne ñun waa bourse familiale ñu ñooy defal suñu bopp lii. Waaw. Waaye loolu ba léegi waxatuñ ci loolu dara, moo tax daal. Bu Pape waxee ne day dem rajo, ma ne ah, loolu de dinañ ci kontaan bu baax. Boo ko defee bu ñu waxee nag xanaa gars yi buñ ko déggee, dañ ko lancé président, xanaa mu dégg ñu boobu.
Incha Allah.
Waaw.
Boo doon lancé président pour mu continuer bourse bi, lan nga ko doon wax, soxna Mosane?
Ma ko doon lancé pour mu continuer bourse bi. Ma ne ko waa bourse bi nag, léegi boo leen xañee seen lii, xañ nga leen lu bari. Ndax lu mu boni boni boo ko jotoon dina la féetee kenn. Ndax boo demee ci marché bi di jënd par kilo ceeb, buñ la joxee 25 000 léegi wala 30 000, da ngay wax dem jënd sa saako ceeb ñëw sëpp. Ne weccet nga bàyyi ko ci biti ba di ko jël par téeméer ba mu jeex.
Kon ñi doon wax ne bourse familiale amul njëriñ, lan nga leen di wax?
Ah, man de moom am na njëriñ ci suma côté man, ndax suma courant bi may taal tey, ci bourse familiale yaa ko jëlee. Keroog ba ma jotee suma 75 000 ya, laa dem ci ndem sela Moussa Diarra, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Waaw, ci laa dem jox ko ne ko man courant rek laa bëgg. Bourse bi moom mënuma koo lekk ba mu jeex te defuma ci loo xam ne dinaa koy bëgg di woon ne lii ci bourse bi laa ko jëlee.
Macha Allah.
Bourse bi am naa ci 150 000, ci laa commandé suma kees bii may jaayee nii bitik tey. Ci laa ko commandé. Ci baay mii.
Ma di ci suturaw nii, li ci des man maa ko motal sama bopp, waaye ci bourse bi laa ko jële, laa ko commandé.
Di ci defal Ousseynou Diop mburoog ton.
Waaw, di ko ci defal mburoog to am mburoog mayonnaise. Bourse bi moom sama bopp, man xaw ma keneen nag.
Waaw, macha Allah. Boo ñu doon poser question Pape pour ñu commencer émission bi, ban question lay doon?
Ah.
Boo ñu doon laajal Pape ci wàllu jafe-jafe ci bourse familiale yi, ban question lay doon?
Ah. Ban question lay doon?
Waaw, ban question ngay poser Pape pour ñu tàmbalee ko émission bi?
Question bi ma koy posé pour ñu tàmbalee émission bi.
Waaw.
Ah, man de question bi ma koy posé rek man mooy daal lu mu mënti def daal na def le tout pour waa président dégg suñuy wax. Pour jàpp ci bourse bi.
Leer nañ.
Waaw.
Kon baax na, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw kay.
Jërëjëf Sarr.
Macha Allah.
Waaw, merci beaucoup.
Kon baax na, incha Allah. Kon Pape, dégg nga li mu wax.
Question baa ngi noonu. Kon nee na daal nga soññ président. Kon dina ñëw ci soñño yi. Tey dañu bëgg a tàmbali sunu question ci ana ban anam la ñuy tànnee nit ñi pour ñu bokk ci bourse familiale yi.
Merci. Ni ñu doon tànnee anam yi. Chef de village bi.
Xanaa sama technicien ba ma mën a yokkal moom micro.
Chef de village bi da doon rassembler.
Pape Niang. Wala ma gën ko jege.
Chef de quartier yi. Waxtaan ak ñoom. Bu ñu jëlee chef de quartier yi, bu njëkk dañ doon dem ca koñ ga, seet ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ñu sélectionné leen. Jël leen. Noonu lañ leen doon tane. Man noonu laa ci jàpp ne. Te noonu lañ leen doon tane ci bourse familiale yi.
Macha Allah, nga xam ne comme ni nga ko xamee, maanaam soo déggee soxna Mosaan mi li mu expliqué ci dimbale gi mu ko doon dimbale, kon duwul dañuy ñëw rek fekk benn seen bu jaago rek ñu jël ko inscrire ko, waaye dañu jël ki nga xamante ne bii néew doole la. Nga xam ne dañu doon dégg ñu ne ki nga xamante ne bii dafa am fonctionnaire, dafa am doom boo xam ne fonctionnaire la, kooku du bokk ci bourse yi. Loolu dañ koy confirmer wala?
Bon, loolu amul koo xamante ne xam naa ko wala mu ngi fayeeku bourse, doomam nekk fonctionnaire. Di tax ma wax loolu, am na ñoo xam dañ leen a mëne woon enquête depuis 2000. Ñii 2016. Diggante 2000 ak 2016, Yàlla mën na dogal nga am doom bu tekki.
Kon bourse familiale bi yàgg na.
May ñu nekk enseignant, mbaa mu nekk militaire, dem armée, dem feneen. Léegi état dafa bindoon signé la. Am nga doom buy fayeeku, ah, doo dem na leen dindi leen ma.
Waaw.
Mais nii la demee. Tey jii am na ñoo xamante ne am nañ ay doom yoo xamante ne tey ñu ngi fayeeku ci état, ñu ngi liggéey ci état. Waaye fekkoon nañu signé leen ni dañ leen di fay bourse ba temps. Léegi diggante 2016 ba 2025, ku ci amoon doom bu am 18 ans wala 20 ans, njàngam mën na fee bën.
Bën na, mën na bën, waaw.
Mënu cee dem armée, dem mission. Mënu cee am leneen. Mais kii fayeeku day bëgg di dem di fayeeku. Tant que waxuñ ko ne arrêté. Loolu man jàngat naa ko, parce que li may wax ni man dama ko dox, saytu ko fii ci biir commune bi. Mën naa la wax ñaata ñoo fi fayeeku ci commune Latmingué ak ñi fi fayeekuwul.
D'accord.
Lépp man dama ko dox.
D'accord, ndax mën nañ xam nombre bi?
Nombre bi, Latmingué ñu ngi inscrire woon 1853.
Maanaam 1000 ak juróom.
Benn téeméer.
153.
Moom lañ inscrire woon ci commune bi. Waaye 1107 ñooy fayeeku bourse.
Fii ci Latmingué.
Junne.
Fii ci commune bu Latmingué.
1107.
Ci biir loolu, mu am 746 yoo xam ne seen tur dañoo nekk ci urne.
746.
Seen turan ci urne, rajo lay waxe de. Fayaguñ leen. Waaye amul kenn ku ci mos a waat ne mosoo am dara ci nguuri Macky Sall. Man loolu lu ma leer la. Ñu ngi may dégg. Am na ñoo xam ne am nañ fi ceeb. Am nañ fi 80 000. Am nañ fi leneen loo xamante ne aide sociale la.
80 000 mooy ci jamonoy Covid ba.
Non, avant.
Ah, bokkul boobu.
Avant Covid bi sax. Am nañ fi 80 000. Am nañ fi 200 000.
Xam nga message yooyu nag, Thierno, gars yi duñ ko wax de.
Am nañ fi 150 000 deux fois.
Est-ce que.
Te bu ci ne xam naa année bañ ko jotoon.
Est-ce que.
Man sama jëmmi bopp, man 2016 laa ci dugg.
Macha Allah.
Ci bourse bi.
Ci bourse. Ci lañ ma njëkk a fay bourse. Suñ ma gisee ni nit ñi am na ñoo xam ne dañ ma doon dingat: yow da ngay fay ko bourse.
2016 dafa fekk ma nekk ci sokk di doxe bekke. War na Sénégal yëpp.
Ndeysaan.
Waruñu maa jël.
Ah kay.
Ah kay.
Ñu jël ma. Ñu njëkk maa fay 75 000. Booba néeg bi ma yor xadduñ ko, def naa ci une semaine boo xam cinq lay mu di ci fanaan ak sama njaboot. 75 000 yooyu, cinq ya ma ci jënd, Assane Sankhare ak Gassama mii ñu naan saytaane, ñoo ma ko daajal gratuit. Kon man su ñuy wax waxi bourse, man dama ci war a jiitu. Te lii nii lancement la rek. Su leen ko neexee fii ba suba, man lu bëri dama ko xam ci bourse. Nga dem suñ koñ lu mel ni séeréer 1 2. Damay dégg ñuy dingat naan bourse bi dañ koy yóbbu ci séeréer gi. Déedéet. Séeréer yépp ci wàllu góor, huit personnes ñoo fay fayee ko bourse.
Huit personnes.
Boo demee sama koñ, man la, sama grand Malick ak Moussa Ñing. Ba mu jeex ba ngay dugg ci mbambara bi, amul beneen góor bu fay fayee ko bourse.
Est-ce que.
Nga dem côté Ndioufène Sathième yépp cinq lañ. Te ñooñu yëpp ku ma ci tudd nga xam ne yelloo na ko. Ibou Maak yelloowul bourse.
Ok.
Omar Ndiaye yelloowul bourse. Kambadaan yelloowul bourse. Bouba Ngane yelloowul bourse.
Ndeysaan.
Cinquième bi, Maam Lees. Ñooñu ñooy fayee ko bourse séeréer yépp ci ay góor. Pour ma leeral askan bi noonu, ndax dañ doon wax ci suuf ne bourse bi dañ ko def ci séeréer si. Boo xoolee bourse bi, secteur Escale, Mbaale, Mbambara, buñ la wanee ñiy fayeeku yëpp, foofu la nit ñi ëppee.
Ba ci mbaalem wolof.
Waaw, ba ci mbaalem wolof. Fii deux la, mbaalem un, mbaalem deux. Ñoom la. Ñooñu séeréer gi. Lépp lépp huit personnes ñoo ciy fayeeku bourse familiale. Ci ay góor laa wax de. Pour mu leer.
Kon nag yéen bi ngeen toogee ba dégg ay politiciens wala ay nit ne bourse bi amul njëriñ, pourquoi pas yéen tamit booba ngeen génnoon ca booba, yéen tamit ngeen leeral ne bourse bi moom lii la leen njëriñ?
Bourse bi dafa am njëriñ ba ma doon initier. Pour ñu am, xam nga sama tànk ci bourse, dañ ko foog politique. Mais man loolu taxuma woon jóg. Dama jógoon pour que ñu initier ko. Pour que commune bi yëpp booloo doon benn. Ñu jàppalante. Ñu mën a am GIE wala pourquoi syndicat boo xamante ne tey bu Latmingué jàlleen, dama programmé woon dem beneen commune, beneen commune, beneen commune, ba commune yi nekk ci région de Kaolack yëpp jeex. Ñu booloo am kuréel bu rëy bu wóor ne président bu fi mën a ñëwati, dang ñu bàyyi xel. Man looloo nekkoon sama mission.
Macha Allah.
Looloo ma tax ma initier mouvement bi. Te ba léegi su ma amee aide wala ñu ma jàppale, bàyyi ma, ndax bi ma koy tàmbale, dëkk yaa ngi may dégg, am na dëkk yoo xam ne tànk laa fa demee. Di takk sama saret. Di ci gërëm la docteur Macoumba Diouf, ba mu ko yëgee la yëkkati oto jox ma.
Ndeysaan.
Ma mottali sama mission. Kon xam nga dama engagé kuy dox ak tànk ba ci saret ba ci oto. Kon xam nga dama ci engagé woon. Moom moo yëkkati oto jox ma carburant, jox ma chauffeur. Ma ànd ak Moussane Sarr ak Kumba Nguy Diouf. Ay guddi lañ doon yegsi. Lii moo nekkoon suñu mission. Mais jóg loolu loolu man looloo taxoon ma jóg. Te ba léegi su ma amee ñu ma dimbale, bëgg naa ñu am mouvement wala kuréel bu rëy boo xamante ne ku fi nekk wala ku fi waaj a ñëw, dang ñu bàyyi xel.
Ana ci ban anam lañ doon fayee ko ak yooyu noonu, ak ñaata weer nga doon toog door a fayee ko?
Par 3 mois lañ ko doon def. 3 mois lañ doon def.
Après dañ ko doon jaar ci téléphone yi wala dañ ko doon dem di ko jëli?
Dañu ko doon fayee par poste. 25 000. Bu ñu fayee 75 000 bi, 75 000 yooyu ñu ko man maa ngi ko jotoon le 16 décembre 2016. Parce que damaa bëgg lépp te lu ci li ma ciy wax nii, lu ci nekk mën naa nekkul ne damaa bind nii di wax de. Mën naa la won ay reçu. Reçu yaa ngi nii. Bu ma ci fayeeku, man mosuma sànni reçu bourse familiale. Gis nga joor bi yëpp ay reçu la. Xam ngeen ne lii nekkul ne man damaa ñëw rek ut nit mu bindal ma may tararar nii. Moo tax ma mën a jàpp date yi. Mën a jàpp ne leen le 16 décembre man ci lañ ma njëkk a fay 75 000.
Macha Allah.
Le 12 février 2017, ñu jox ñu 25 000. Le 25 mai 2019, ñu joxaat ñu 25 000. Le 5 septembre ñu joxaat ñu 25 000. Ñu joxaat ñu 25 000.
Ma yemagum foofu, après am na la laaj des na.
Ndax balaa ngay jàll, dañuy jël Kumba Nguy ci ligne bi pour ñu indi ci moom it participation am.
Incha Allah.
Ci wàll wi.
Incha Allah. Mbokk yi, yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox ci seen rajo Lat FM. 18h jot na ba tegal 9 minutes. Ñu ngi ci émission bi, ñuy am ki nga xamante ne bii moom mooy Pape Diabon, alliance Pape solution sociale. Macha Allah, ñu ngi ak soxna Kumba Nguy ci téléphone bi. Salaamaaleykum soxna Kumba.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu.
Waaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay saa su ne. Di nuyu Kaaw Amedou, di nuyu Pape Diogane, invité d'honneur bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Yow mi yore wàllum kii ci buumu jokkoo bi, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Kumba. Malick Sall la. Laaj bi njëkk bi dafay doon, gis ngeen li nga xamante ne bii moom la fi Pape Diabon expliqué ci njariñ li nga xamante ni bii bourse familiale bi am na ko tey. Boo amoon loo ciy dolli, ana yan kàddu lay doon?
Waaw, Pape Diabon de ku baax la te ku attan la ci bourse familiale bi. Parce que majeure partie bi nga xam ne ñu ngi jot ci bourse familiale yëpp, gëm naa ne loxoom génnu ci ak tànkam. Ndax Pape Diabon mi, ñun ñoo doon ànd nag. Waaye xelaat bi mu xelaat, moom moo ko xelaat boole ñu ci. Ñu dem ca monsieur le maire wax ci affaire bourse familiale bi. Ñu bëri ñu ngi fayeeku fii Latmingué, am ñoo xam ne jotoon nañ bu njëkk booba, ñun dugguñu, jotatuñu woon. Ñu fexe booy jot. Pape Diabon moomu dugal na ci xelaatam ak bëtam ak tànkam. Ñun jigéen ñi nga xam ne nag ñun ñoo jot bourse familiale, amuñu lenn lu ñuy defal Pape du mooy di ko gërëm, di ko sant, di ko jaajëf. Ndax jamono Macky Sall, képp koo xam ne yaa ngi jot bourse familiale, yaa ngi doon jot bourse familiale par rapport ak léegi, yéeg nga fi bourse familiale doon jëm ci yow ak fi mu la bàyyi fi mu toll nii.
Tey muy mel ni lépp taxaw na, bourse familiale bi xamaguñu régime bi lan lañ ciy xalaat, ndax dañ koy wéyal wala déet. Ana ban jàmbat ngeen di jot ci ñi nga xamante ne bi ñoo doon fayeku te yéen a doon fexe ba ñooñu mën a am accès ci bourse familiale?
Jàngat bi ñuy jàngat, Malick, mooy que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jot bourse familiale bi, sonn nañ. Sonn nañ ba fu coono yem. Te chaque weer ñu ngi dundee yaakaar bu xam ndax dinañ ko jot wala duñu ko jot. Waaye gëmatuma ne ñu jot ko ndax réew mi daa changé. Buñ ko jotee bon tey itamit ñu ngi gërëm di sant. Waaye bourse familiale bi am na bunt yu bëri yoo xam ne mu ngi ko doon fattal. Ci wàllum njàng mi, ci xale yi, ci wàllum dund bi, ci wàllum changement kër gi.
Yàlla dogal na am na ay député yoo xam ne ñu ngi fii ci région bu Kaolack, ku ci mel ni sax soxna Roq Ndiaye. Ndax yéen ngi xalaat pour dem wax ko ko pour moom mu mën koo jàllale ensemble pour wan njiiti réew mi ak ñi nga xamante ne bi ñoo yilif réew mi, ñu yëg ne bourse familiale bi amoon na njëriñ kat, te même buñ koy xoolaat sax anam yi ñu koy joxee ñu mën koo dekkala? Est-ce que yéen ngi xalaat pour dem xool député yi pour wax leen seen njàmbat pour bourse familiale bi ñu mën koo jottali président pour ñu mën koo continuer waat?
Bu ñu amee fuñ ko jooytu, dinañ ko jooytu foofa. Bu fekkee ne foofu nga wax itamit ci wàllum Roqi Jaay, bu ñu amee ku ñu ko jottali de, bëgg nañ mu jot ko ndax mu jottali ko président.
Parce que nag yéen la fi nekkal vraiment.
Waaw, ndéem ñun la askanu Latmingué, population bi la fi nekkal. Bëgg nañ mu jot ci lii ndax mu jotale ko fam ko war a jotale.
Macha Allah, xaaral ma jox la Thierno Amidou.
Waaw.
Adja Kumba.
Waaw, sama nijaay.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Yàlla ak yonent bi.
Ndax yow bokk nga ci ñiy wax ne bourse familiale bi am na njëriñ wala amul njëriñ ci askan wi?
May tête de liste ci ñi koy wax.
Wax lan, wax lan?
Bourse familiale bi am na njëriñ ci askan bi. Am na njëriñ fépp.
Am na njëriñ, am na njeexital.
Am na njëriñ, am na njeexital. Njeexital ba nag moo bon. Ndax dañoo tiit rek ñu coupé ñu.
Déedéet, coupé wuñu. Nee na dañuy saytuwaat niñ ko doon joxee, ndax jàpp nañ ne am na ñi fi doon war a fayeeku di fayeeku bourse, waruñu fayeeku bourse.
Waaw, loolu de dëgg naa ñu di ko wax.
Dëgg naa ñu ne am na ñoo xam ne ñu ngi fayeeku bourse familiale te waruñu fayeeku bourse familiale.
Waaw.
Waaye xam naa ne dañ majeure partie bi nga xam ne ñu ngi koy fayeeku te war koo fayeeku.
Ñu ngi leen di
Buñ ci jotaatoon jël. Loolu moom sama nijaay xam naa ci loolu.
Macha Allah.
Te bu ñu sañoon it mu del si tey tey.
Boo doon lancé appel président à travers Lat FM, lan nga ko doon wax ci wàllu bourse bi?
Bu ma doon lancé appel janoog ñoom.
Waaw.
Dëgg dëgg nijaay, dinaa leen jooytu ne leen bourse familiale bi na ñëwaat.
Ndeysaan.
Ndax ñun baadoolo yi bourse familiale bi de dina ñu doon jàppale.
Macha Allah.
Surtout ku demee ni ki man nga xam ne amoo benn lu mooy benn doom bu góor te liggéeyagul. Kon bu bourse familiale ñëwaatoon dina ma neex lool. Te yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy dox di ci waxtu di ci gëstu, di ci saytu it, ñu ngi leen di gërëm di leen di ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yal na seen gémmiñ barke.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin amiin.
Te Yàlla yokku leen.
Amiin amiin, ñun ñëpp.
Bàyyi leen fi.
Amiin.
Ak Pape Diogane moomu nga xam ne mbër la.
Dëgg la.
Jàmbaaru fakk tëgg la it.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Guddil nañu, bëccëgal nañu.
Yow ci ñaata bourse nga jotoon? Ñaar la wala ñett wala ñeent? Ndax dégg naa bourse bi bari na ay xeetu façon bourse bu nit ñi doon
Man jot naa 10,000. Jot naa 5,000. Jot naa 7,000.
Macha Allah.
Waaw. Reçu yi yëpp a ngeeg man it.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Kon Kumba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral boobu.
Waaw, baax na.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf yéen it.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay.
Maa ngi nuyu population Latmingué yëpp.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw.
Jërëjëf Diouf.
Macha Allah, Thierno Amidou. Kon gis nga noonu am na solo. Xam naa Thierno foofu nga def téléphone bi silencieux. 18 heures jot na ba tegal 16 minutes. Aca léegi nag moom li ma bëgg mooy 14 minutes yi des pour auditeurs yi ñu mën la ubbi bunt bi. Dama bëgg mu tàng jër nag.
Macha Allah.
Waaw, ñu xool ak question yi incha Allah.
Kon question yi dañuy ñëw di continuer ak moom. Dañu bëggoon rek nga tënkal ñu ñaata xeetu bourse familiale moo am.
Bourse familiale. Benn xeetu bourse familiale moo am. Ak bourse handicapé. Handicapé yi dañuy fayee ko bourse. Ak bourse familiale. Man loolu laa ci xam.
Mooy carte égalité des chances boobu amoon wala?
Exactement. Handicapé yi. Jombul nag xëy na ci sama yaakaar ngay fayee ko handicapé, di fayee ko bourse. Waaye man ci li ma xam, man bourse familiale, gis nga carte bu mag bii, moom lañ njëkk a fayee ko. Après mujj gi ci lañ ñu ko changé, defal ñu ko carte bu ndaw bi. Ñu mooy carte yaakaar bi. Moom moo nekk ci sama téléphone bi noonu. Ci lañ def carte yaakaar bi. Mais ci loolu lañ di doon fay. Am na nag ay yeneen aide sociale yoo xamante ne ñëw na. Waaye par subvention la woon. Wala par enquête. Wala ñu jël la urne, ñu génne la ci urne. Parce que ñu bëri dañuy dem ñu enquête leen ci bourse. Ñu wax loo xam ne xëy na mën na leen daane. Léegi nag ku ko déggul, nga ne borom dëkk bi wala imam bi wala man paap wala diw moo la génnee. Fekk na ci sélection urne La nga wax.
la nga wax.
Wala nga ne man am naa nangami doom. Soo ne am naa nangami doom, dangaa war a mën a wax ni ñu magante.
Waaw.
Ku ci nekk date de naissance am tel tel tel.
Warul jafe kay, waaw.
Ba mu wóor la ne kii di kat diw moo jur ñii, ñii ak ñii ak ñii. Loolu yëpp dañ koy xool ci bourse bi. Mun nañ ñëw xool sa kërit mu xaw a changé. Kooku it mun nañ la foofu it mën nga faa daanu. Ndax jox nañ ñu fi 200 000. Kooku jotuñu ko woon ni ñu ngi ñu ko fay woon par Wizall Money.
Wizall.
Waaw, Wizall la ñu ko fayee. 80 000 par Orange Money. Ñu bëri keroog bitik Thierno Bale jaayul.
Ndeysaan, da ngeen koo rang.
Ñëpp dañ ko rang. Thierno mi def na ci, Thierno bitik def na ci taxawaay bu rëy keroog. Kenn demul Kaolack. Képp ku ñëw mu fay la.
Na Yàlla fay ko.
Bu weesoo loolu 150 000 bi. Kooku ñu ngi ñu ko fayee par Orange Money. Am na ji boo xam ne par kii Orange Money, non kii ba tamit Wizall Money la ñu ko fayee. 150 000. Jot nañ ko ñaari yoon. Jot nañ fi 80 000. Jot nañ fi 200 000. En même temps bu ñu demee ci Covid bi, Ñiy fayee ko bourse, ku ci ne am nga ñaari saaku ceeb, am nga diwliñ, am nga saabu, am nga lépp loo xamante ne yow da nga mën a toog sa kër. Comme dañ ñu tere woon liggéey ak génn ak yooyu, ñu ngi ci doon sant suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoon ñëpp jotoon nañ loolu ci Covid bi. Kon man daal ci sama gis-gis, bourse moom, lépp lu ñu mën a def ak nu ñu mën a xeexe. Comme ñun nag ay néew si doole lañ ñu tudde, duñ sànni xeer, duñ baare tali, duñ def dara. Président Bassirou Diomaye mi fi Yàlla teg, moom rek lañ mën a taxawal, talal ko loxo. Ni nga xam ne Macky di ko doon defe noonu, mu defe ko lu raw noonu.
Ndax yéen a ngi xalaat daje autorités yi, comme moo xam ndawal état yi fi ne, pour ngeen ñu mën a jàllale message boobu itam?
Waaw, parce que man su doon ne sama mission motoon na. Xam nga commune Latmingué kese kese amul bourse, moo may fay ko bourse.
Sénégal yëpp la.
Sénégal yëpp la. Su doon ne mission bi motoon na, commune bu ne ma am fa benn élément. Ñu jóg, dinañ ñu recevoir. Mais xam nga mënuma xeexal Sénégal yëpp man kese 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 commune Latmingué. Li nekkoon sama mébét, comme fii amoon nañ yaakaar ne meloon na ni nooyoon na. Dama programme woon jàll beneen commune, beneen commune, beneen commune, beneen commune, ñoom ñëpp dinaa doon fexe ba fu ne ma am fa président boo xam ne moom mooy yor commune ba. Ñu booloo ànd. Dinañ may tuuti, am na ñoo xam ne mënuma leen ñàkk a tudd. Parce que ñooñu it lu ñu mën ci bourse wala lu bëri ñu ngi koy def ci bourse, ñu ngi ci taxaw. Mooy suñu relais communautaire yi. Lu mel ni Buya.
Buya Ndiaye.
Jabari Basseni.
Waaw, Buya Ndiaye, madame Sankhare.
Gaynde la. Ñu bëri ku ci am jafe-jafe, mooy sol tànkam. Abi Sankhare jàmbaar la. Xadi Wuli jàmbaar la. Ñooñu ñoom xam naa leen ne ku wax bourse tamit te tuddoo leen, juum nga.
Ñooñu dañ fi toogal Latmingué kese wala commune bi yëpp la?
Commune bi yëpp lañ fi toogal. Man su doon ñoom mën nañu am émission en tant que relais. Waaye man dama ñëw émission en tant que boursier. Ndax damay bañ ñu am ñu dégg ne nii. Mais man sama émission en tant que boursier la. Ñoom ay relais lañ.
Ñoo leen toogal diggante état bi.
Ñoom ñoo ñu toogal ci yu mel noonu, yooyu noonu. Ñoom dañ ciy dox ci yu mel noonu. Waaw, loolu moom xam naa ko ci.
Kon nag loolu de dafay toll ne ñoom ñeent ñi nga tudd noonu ñoo fi toogal commune bi yëpp. Est-ce que tànk yi nga jëlee woon pour rassembler leen, di dox ak ñoom, di wax ak ñoom pour lu bourse bi, lu jëmale bourse bi ci commune ci kanam, ndax ba léegi yaa ngi taxawee tànk boobu pour rassembler leen, xamal leen ne war nañu yuuxandoo, xàccandoo, xamal président bourse bi kat bi ngeen bëgg a arrêté amal na population bi njëriñ?
Merci. Buya duñ ci réeroo. Avant may jóg sama mission, damay toog waxtaan ak moom, ndax buñ demee ci dëkk bu ko neexee mu ne loolu yëguma ko. Waaye Yàlla def na dara umpu ko ci. Amul dëkk bu ma wàcc nag te wàccuma kër chef de village ba, waxtaan ak yow. Moo may woowal boursier ne ca commune ba, ca dëkk ba, ma waxtaan ak ñoom. Ba loolu moo tax ñu bëri kuy fayeeku bourse tey fii ci commune Latmingué, ku ci changé wul numéro téléphone, mën naa la woo nga wuyu ma.
Macha Allah.
1107 yëpp. Parce que dama ko jox, ñëwuma rek bind leen de, dama leen fekk ñoom ci seen bopp ñoo joxe seen tur, ma bind leen, ñu joxe seen numéro téléphone. Ne accepté nañ ci loolu. Fii moom am naa yaakaar ne suñ ci taxawoon fii moom am naa yaakaar ne nooy na. Su ma amoon yeneen commune, yeneen commune, ba mu wóor na ne commune am nañ sept kii 14 communes yi. Suñ jógee seeti ki ñu war a xam ne seet nañ ci toog, mën nañ toog ak moom. Man mën naa cee wax.
Mais est-ce que yéen a ngi xaar tam def conférence de presse comme yow ñi nga mën a dajale, nga dajale leen, ngeen def benn conférence de presse au presse bi ñu ñëw ngeen jooy seen jàmbat?
Man bëgg naa ko. Te xam naa ne su ma jógee ci lii dinaa topp circuit bi, ut ñu ma dimbale. Parce que ñun ay boursiers lañ. Dencuñ dara, amuñ dara. Te conférence de presse it yombul. Soo leen déplacé, amuñu fond. Xanaa len.
Pourtant ci yoon nag lu warul, waruñu laaj dara, ndax information bi leen jox ñu dem jox ko askan bi warul amul condition.
Xaw ma xëy na.
Amul condition, waaw, amul condition.
Surtout Latmingué moom taxawaay buñ ci am, gis nga Latmingué. Am na ci ñoo xam ne presque ba léegi ñu ngi fayee ko bourse. Li tax ma wax loolu, dem nañ ba créer fi ay comité ñetti caabi. Donte bourse amatul. Tey jii nii boo demee côté Ndioufène Sathième, Ñu ngay def seen ñetti caabi.
Di ko leblante.
Ñoom waa bourse kese kese di leblante, di dimbalante ñoom ci seen biir.
Kon ñoom taxawuñ.
Ba léegi nii fii ci biir dëkk bi, ñun ñu ngi demal suñu bopp, ñu ni neen te demewuñu benn dërëmi état. Waaw, loolu moom xam naa ne ba léegi. Kon ñun suñu taxawaay bu ñu ko amoon, dinañ ci mën a gën a góorgóorlu pour que son excellence mën a dégg lu ñuy wax, dimbale ñu pour que affaire bi continuer. Ñu ngi wax dëkk bi métti na de.
Macha Allah.
Mais gis nga bourse bii ñu arrêté, bokk na ci li gën a métti dëkk bi. Man lii man dama ko wóor ndax dama ko dund, xam naa ko.
Macha Allah. Macha Allah. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission Suxali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot, ànd ko ak Thierno Amidou Diop. Tey ñu ngi dalal ki nga xamante ne bi moom mooy Pape Social.
Alliance Pape Diabon.
Alliance wala Pape Diabon, alliance Pape Social, moom la ñu am ci plateau bi.
Boo ci mën a wax rek.
Mu jiite nag bourse familiale fii ci commune bu Latmingué. Ubbi nañ leen ligne bi nag, sëñ Thierno. Da ngeen mën a def 33, yéen ñi nekk ci biti, 910 15 80. Li ñu bëgg rek mooy ku ñu wax ci sujet bi, bu ko defee noo ko mën a tënkee. Dina am solo ngir ñeneen ñi duggaat man cee.
Ñëpp nag.
Xam ne ñu bëri dañ mën a dugg.
Malick, soxla nañ ci seen xalaat. Surtout lii ndax cas boo xamante ne la. Foo tourné ci dëkk bi. Surtout rawatina suñu maam yi ak suñu yaay yi. Dañuy wax ni yéen moom xanaa du ngeen waxtaan ci wàllu bourse bi mu ñëw. Ndax jàpp nañ ne sax waa rajo bi Lat FM.
Waaw, buñ ci waxee mu ñëw.
Bokk nañ ci ñi téye bourse bi la.
Ndeysaan.
Ñu ngi ciy nuyuwaale suñu benn maire Yaaxal fi Diallo. Chaque jour moom lay xuloog seetam bi, danaan ko tey doo fi lekk cere ndax seen président bi moo arrêté suñu bourse bi.
Ndeysaan.
Kon kooku ñu ngi koy nuyu de passage bu baax, mooy maire Alfi Diallo. Di Séeri Daabo.
Séeri Daabo nga dëgg.
Séeri Daabo la bu baax.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah. Alaaji Malick.
Alaaji Sadio Sow.
Nuyu naa la de suma sëriñ.
Sëriñ bu mag baa ngoog.
Ñu ngi lay nuyu, noo def ak coono, convoi baa ngi waaj de.
Sant Yàlla di gërëm yeneen bi rek, di bég ci yéen rek.
Ah, alhamdulilah, yàlla na jëm kanam, bisimilah.
Convoi bi de yëguma ko.
Convoi bi nag moom bu yéexee.
Nee na ñu dem bàyyili ko.
Ah, dafa booyal.
Waaw.
Waaw, Amadou Diop nag bu mu des ci ginnaaw, buy ñëw daal na indaale juróomi ngoosi.
Yow da nga booyal.
Juróomi ngoosi ah.
Juróomi ngoosi ak ñaari soox soox.
Yow ndeke nangu na astu bu yàgg ci sa loxo.
Waa, jërëjëf. Maa ngi nuyu Pape moomu.
Aywa, bisimilah.
Waaw, di rafetlu seen waxtaan bi, am na solo lool.
Alhamdulilah.
Mais Pape, bàyyil xel ne man maa ngi la toogal fii commune Diagane Barka.
Ah bon?
Merci.
Incha allahu rabbi, loo si bax ma ngeer ko.
Kon ma jox ko sa numéro.
Jox ko suma numéro.
Voilà. Ndax na.
Ñun bourse familiale bi, Alaaji Malick. Bu fekkee ne rek wax dëgg rek a des. Ñu ngi koy jooy te duñ taayi di ko jooy.
Yow daan nga jot.
Man daanu ma fayeeku. Man bind nañ ma mais mosuma fayeeku, mais Yàlla dogal na. Nguuru Macky Sall am na lu ma jot ci nguuram.
Am na loo jot. Côté nga ko de.
Covid bi jot naa si.
Ñaata nga jotoon?
Mille.
Du ko wax.
80 000 yi jot naa si.
Ah.
Covid bi jot naa ñaari saako ceeb.
Waaw.
Ak ñaari bidongu diw.
Ah.
Ak saabu ak suukar.
Ci kër Saween. Ah.
Waaw, kooku moom gisoon naa si suma bopp bu baax a baax a baax, te maa ngi jooy nag.
Bu baax kay.
Waa Jomaay del si indi xaat ko si nu mu gën a gaawee.
Macha Allah.
Parce que wax dëgg Yàlla fii Ndofane daal ku fi jooyut bourse bi amut. Boo buggee dégg dégg.
Mooy Sénégal ngay wax.
Ku fi jooyut bourse bi amut.
Macha Allah.
Guddeeg bëccëg handicapé yi ndeysaan ñu ngi dang dangi di yuuxu naan ana bourse bi, ana Macky, Macky fexeel nga delti. Jomaay na nga fexe nga delti haa indi haa lu nga xamante nii ne moom la Macky mii na loon néew si doole yi. Kooku moom maa ngi la koy wax, maa ngi la koy ñaan, boo ko defee moo war a am, boo ko deful moo war a am.
Macha Allah.
Pape nag man nag maa ngi jonkoon di la xaar.
Jaajëf.
Incha Allah danaa ko jox sa numéro. Macha Allah, ñu sant ko. Kon Pape, am nga benn élément bu nekk Ndiagane Barka. Ci région bu Fatick. Aywa.
Sadio Sow ñu ngi koy gërëm.
Sadio Sow, 33 910 15 80.
Kon ne chaque jour mu ngi ci rajo bi. Émission yi yëpp mu ngi ci indi xalaatam bu rafet, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Kon Thierno, gis nga njëriñu. Aywa, Lat FM.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mbanja Xaan.
Ah, ça va ci liggéey, yéen a ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu
baax baax a baax.
Ah, dañuy wax nañ dellu Mbanjaxaan fa la weñ nga bañee woon.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Malick, daanaka yow yaa jàng li nga xamante ni mooy gën ci njàng.
Ndeysaan.
Di topp ki nga xamante ni tey mooy gën di mbindeef.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Moom daawul lekk sarax.
Ndeysaan.
Xam nga daawul lekk sarax yow.
Déedéet.
Ah, li mu néew néew doole yëpp daana dajale tey xari Màkka yi di ko sàmm.
Ndeysaan.
Kon boo seetloo moom la ñu royloo woon. Xadija ci boppam daanaka yor na àdduna ak li ci biiram, mais taxul woon mu xool alalam.
Ndeysaan.
Yàlla mi borom jaam ñi tey xale bu mënee raam. Gis boo ko bëggee téye tey problème day taxaw. Mosee tànk yi day bëgg a demal boppam.
Waaw.
Boo ko doon laaj tey ndax da ngaa bëgg ñu dimbali la wala da ngaa bëggee bokk ci ñuy dimbale ci ñuy bëgg dimbale lay bokk. Gars yi ñooñu def ndóol nag. Xam nga bourse lan moo koy doon? Tubaab moo ne droit à l'éducation. Mais yëkkati ni di ko jox xaalis sax, xam nga genre guerre la te dañuy lutter contre guerre. Dañuy lutter contre fraude. Maanaam dañu droit à l'éducation. Te tubaab bi li mu bëgg pour nga def ko pour nga defal ko ko, gars yi bëgguñu ko woon. Léegi ñoom dañ lay jox bourse. Bourse bi mooy pour fourniture yeeg li ñuy soxla nga di ko ci jëndee. Boo demee ba nga xamante ni tey bourse familiale, maanaam tey yow ki néew doole war a dugal doomam école. Amoon ay fourniture, ñu préparé loolu pour jox ko pour mu jël doomam dugal ko. Ci xanaa xam ci bulletin de naissance bu xale bi sax lañ daan sukkandiku ak inscription bi.
Ndeysaan.
Bourse bi nga xamante ni nag moo nekkoon université. Mooy El Hadj Malick, yow tey université bariwul. Ñu yóbbu la Ndakaaru, créer la bourse boo xamante ni tey fa ngay tëdd, fay la ngay lekk, tabaxal nañ la fa nekk ba pare.
Dëgg la.
Jox la ci li ngay lekk, ci ngay naan, ci ngay jënd sa ay affaire yu sew.
Li ngay soxla.
Ba mën a jariñ réew mi. Commencé di liggéey, bu ko defee ñu la koy dagg. Dañ la koy dagg di.
Ah, dañ lay dagg bourse boobu.
Waaw. Fonctionnaire boo fi gis dañ koy dagg.
Ah, loolu war na leer de.
Dama ni jàngalekat boo gis tey fi mu toll, askan wi ko cotisé. Ba mu doon jàngalekat, mais boo demee ba nekk fonctionnaire dañ lay dagg.
Fay ko.
Ok.
Dañ lay daggaat. Dagg yooyu ñu lay dagg yëpp yooyu mooy leen defoon ci yow ngay delloowaat. Boo gisee tey fonction publique, am na âge boo xamante ni boo fa doggee, boo fa boo duñ la ko jël. Lii moo koy waral. Lépp ci calcul la.
D'accord.
Xam nga boo xoolee, fonctionnaire mooy quelqu'un qui fonctionne pour quelqu'un. Maanaam nit koo xamante ni mi ngi lay liggéey. Mais su boobaa faaw nga créer ko salaire. Te boo ko bëggee jàngal pour mu mën laa jariñ, yow fu mu toll nii kon faaw nga yóbbu ko ci li nga xamante loolu nga bëgg. Boo ko fa téyee faaw nga jox ko lu mu dundee.
Léegi cadre bourse familiale bi.
Waaw, ah, mooy bourse familiale bi rek.
Waaw.
Bourse familiale boo seetloo, maanaam xale yi nga xamante ni tey àll bi gëmuñu woon affaire njàng te amuñu xaalis. Léegi ñu créé leen bourse pour ñu jël seen doom dugal ko à l'école.
Léegi
bourse boobu pour ñu leen ci jëndal ay fourniture la woon.
Léegi Mbañaxaan.
Waaw.
Fourniture kese, est-ce que dina yor njàng?
Non, mais boo xoolee, xam nga fourniture presque yow, la plupart kër gi ci boppam, même bu demul école day lekk, day naan. Kon li muy soxla mooy fourniture. Parce que tey bu demul école day lekk, day naan, day sol yére. Kon li muy soxla école.
Léegi
école te dañ ne droit à l'éducation.
Léegi yow ànd nga ci ñu àndiwaat ko wala?
Non, El Hadj Malick. Xoolal li Yàlla sàkk lépp. Gaynde boo ko jëlee woon ci àll ba, tàggale ko ndeyam, di nga ko jox meew.
Waaw.
Di nga ko dundal.
Waaw.
Waaye est-ce que xam nga ne boo ko delluwaatee ca gaynde du fa mën a nekk? Parce que tey da nga ko tàggaleeg ndeyam te ndeyam moo ko doon jàngal na muy dundalee boppam.
Dëgg la.
Kon boo ko tàggaleeg moom di nga ko defal la ndey ji doon def. Boo xoolee tey la plupart ñi nga xamante ne mooy fonctionnaire bi ñu dellu see rek ci ñu am problème. Imaginez, xam nga ñun dañu ni vous êtes des frères d'armes. Vous ne devez pas se battre. Léegi nga dem Casamance, sa tànk ni tipp wala sa loxo. Mutuelle yi ñoo def dajale xaalis. Nga taxaw di ko réclamer. Ki nekk en service di la dóor. Kon boo xoolee tey dañ ni les états n'ont pas d'amis, ay intérêt la. Nañ bàyyi ci loolu xel. Boo amaloon sa toolu bopp nag mënal sa bopp. Xoolal maa ne xanaa xamoo tey taw bi tey bu ko nit mënoon a contrôler, billahi bala ngaa bay da ngay fay facture.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Mbanjaxaan.
Kon jàngatam dafay tekk rek ne moom mu ñëw la lay wax. Macha Allah, bu ñu déggee rek kàddoom kon noonu am na solo. Waaw, loolu bu ñu fa àggee dina garaaw.
Dina garaaw lool sax. Waaye nag li muy wax noonu, xel mun na koo nangu. Waaye tamit ci wàllu cadre bi muy waxee ba mu xóot. Ndax ñun li ñu tax a toog fii.
Tubaabeel na ko kay.
Bourse familiale moom, ay borom xel ñoo ko xalaatoon, jàpp na ne lii dina am lu ci jógee jëm ci askan wi.
Lat FM, salaamaaleykum.
Allo.
Allo waa.
Allo, man la Adama Ndour.
Adama Ndour, ñu ngi ziar.
Nu ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu Pape moomu ak yaa Mosaan ak Kumba Nguy.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Ndour.
Bourse bi de moom am na njëriñ de.
Am na njëriñ.
Man de boo gisee may jaaxaan ci bâtiment moom, ci bourse bi laa ko jëlee.
Ndeysaan.
Loolu boo ko doon wax ne président Diomaye,
Waaw.
pour mu gaaw indiwaat ko, nan nga ko doon wax?
Ah, ma ne ko ne si doole yi moom sonn nañ.
Soxla nañ ko.
Soxla nañ ko de, buñ ko jotee soxla nañ ko, buñ ko jotul soxla nañ ko.
Macha Allah.
Suñ njëriñ la woon moom.
Ah, amoon na sutura daal ci nit ñi.
Jot nañ fi 5000, jot nañ fi 7, jot nañ fi 16, jot nañ fi 40, jot nañ fi 30.
Ah, kooku kay baax na.
Waaw. Man moom sama 30 moom, ci laa defar bâtiment jaaxaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Sant Macky Sall nag.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw. Ñoo ngi gërëm Pape Diogane bu baax.
Jërëjëf, kaddu yi rafet na lool.
Moom na ci taxaw bu baax a baax.
Am na ci taxawaay, waaw.
Ñoom ak ñoom yaa Moussa ñi ci doon dox daal nañ ci doxaat.
Nañ ci doxaat daal boo Diomaye yëg leen ne bourse bi mun a ñëwaat.
Ñu ne affaire bi moom sonn nañ de.
Macha Allah.
Ne man mii daal su ma demoon Kaolack nii, Nga dégg njóobe ni boo leen waxee ne togg leen cere mbuum ne déedéet. Yaa dem na Kaolack.
Day na Kaolack tey waaw.
Bala maa ñëw dinaa indi mboq. Dinaa indi ganaar, dinaa indi ceeb.
Macha Allah.
Te loolu yëpp mënatuma.
Te lépp ci askan wi la doon dellu, ci njaboot gi la doon dellu.
Ci askan bi laa ko doon jële, doomu jàmbur moo ma doon dimbale.
Macha Allah.
Diomaye moom ak kii war nañoo dimbale.
Ak Ousmane Sonko.
Sonn nañ torop, surtout ñun ñi handicapé xam ne amoo foo dem, amoo loo liggéey.
Ndeysaan.
Sonn nañ moom.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Wante Yàlla baax na.
Jërëjëf, jërëjëf Ndour. Jërëjëf Ndour, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Léegi nag kon sëñ Thierno, est-ce que kon nekkul kon lii moo taxoon mag ñi bëgg Macky Sall?
Waaw, bari na ci yu ëpp doole. Bourse bi boo xoolee 3 mois ba 3 mois, waaye man gis naa ci benn exemple. Yàlla rek moo tax may wax, ci rajo laay waxee. Bu doon dem fayeeku 5000 yooyu, dina ci économiser.
Aywa, Lal FM.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Malick.
Alhaaji Samba Ndong.
Ah, ziar nañ leen bu baax waay.
Delloo ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax Ndong président.
Di ziar bu baax a baax Thierno.
Alhamdulilah Ndong Ndong.
Vraiment émission bi am na solo bu baax a baax, rawatina nag tey.
Ana ngooñ bi?
Thierno.
Sama ngooñ dafa jeex de, te nee nañ ma yor nga ngooñ de.
Ngooñ bi jeex na Thierno, maa ngi ziar seen invité bi.
Kon baax na incha allah.
Pape vraiment moom aussi wax na lu leer, parce que lu muy wax ko dëgg rek di nga xam ne lu si lu mu dox la, nekkul loo xam ne dafa bind rek. Vraiment lu nekk si bopp bi la. Donc bourse yi moom comme ni ko ñëpp waxee rek amoon na solo parce que si askan bi la woon. Waaye nag man moom fi ma ciy waxee rek mooy dafa amutoon suivi. Suivi bi tey moom mooy lan, yaakaar naa bu ñu doon tànn bu ñu ñëwee si dëkk bi au moins nañ doon ànd ak chef de village wala chef de quartier wala benn notable si dëkk bi. Waaye est-ce que notable boobu noonu aussi waruñ ko mun woon mun a bàyyee suivi bi, maanaam tey Samba Ndong mi nga xam ne mu ngi doon jot bourse. Dem 2 at doomam commencé liggéey. Jàpp naa ne kooku moo ko waroon a signalé. Ñu génne ko, ñu dugal keneen ku ko gën a yelloo.
Waaw.
Parce que boo gisee critique yi yëpp kii El Hadj Malick, critique yi yëpp si loolu la rek. Critique yi yëpp mooy da ngay dem ba benn at nga gis kii mu ngi fayeeku, mu dem ba 2 at 3 at doomam nekk si lii nii. Mais doo gis ñu retiré ko te am na keneen ku ko gën a sonn.
Dëgg la.
Loolu bari na ci.
Foofu rek laa ci gis ne vraiment foofu lañu waroon gën a xoolaat, mu am koo xam ne moom mooy nekk si dëkk bi. Nekkal leen fi. Bu gisee koo xam ne situation am changé na ak période ba mu munti nekkee ñu génnee ko parce que am na keneen koo gën a yelloo. Parce que aussi ñoom mënuñoo taxawal association wala mouvement, man si sama xalaat. Parce que tey néew di doole comme social la ñuy wax rek. Nekkul loo xam ne kenn ñaan na Yàlla dëkk si.
Déedéet déedéet.
Waaw, bu fekkee nag ñaanoo Yàlla dëkk si, munoo si bokk si def ko association tamit. Xëy na nag mun nañoo nekk nii mbooloo rek, bu ñu amee lu ñu war a ñaxtu ñu ñaxtu ko, ku dem sa situation vraiment changé wu. Jàpp naa ne nit ki si boppam sax moo waroon dem ni vraiment génnee leen ma, parce que loolu mooy sant Yàlla.
Sëñ Samba.
Waaw.
Tey boo xoolee tamit ñi nga xamante bi ñëpp jot nañ cee àddu. Ñu ngi wax bourse bi njariñ li leen amal. Tey yow boo doon jottali état lii fi jaar ci ay appel ak yeneen appel yu nar a ñëw. Te wax dëgg Yàlla amul daray politique, looy wax état ci lii ay sénégalais, ay ñi nga xamante ne bii ñooy sàkku pour li fi régime bi bàyyi woon muy bourse familiale ñi ci doon tedd, ñiy sàkku mu andiwaat ko, ku ci nekk di wax fi li ci li mu def ci bourse bi. Ki mujj a génn moo ci gën a daw suma yaram mooy nee na ci la tabax bâtiment. Kon kooku fattal nañ ko benn affaire. Léegi kooku tey bu la état doon déglu tey loo koy wax?
Man daal El Hadj Malick, su ma doon lancer appel état, mooy ko na ko xoolaat. Parce que aussi du ñëw rek pour defaat ko. Mais na ko xoolaat nu mu koy defee mu changé doxalin bi, waaye nag aussi mu nekk si lu gaaw. Parce que ëpp na at.
Ñu ngi koy xool.
Loo xam ne yow def na ba un an nit ki nga xam ne xëy na même bu doon yaakaarul woon loolu sax. Mais lu ci bëri si ay besoin daf ko doon def si loolu. Kon jàpp naa ne urgence la instant bi pour état ñëwaat si loolu noonu, xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jot. Mu continuer ko le temps que, parce que man dama jàpp ne waruñ ko woon a arrêté rek automatiquement de El Hadj Malick.
Dëgg la.
Dañoo waroon di fay en même temps ñu defaale liggéey bi.
Liggéey bi.
Di def liggéey bi en même temps di rocci ñi nga xam ne xëy nañu war nañ leen a rocci. Mais tey boo ko arrêté lu tolloog un an, kon ñi ko doon jot indil nga leen ay njàqare.
D'accord.
Vraiment man daal su ma doon lancé état appel boobu noonu laa koy lancé, mooy ko mu ñëw si ñun gën a gaawee. Parce que aussi si lépp si population bi la doon dem. Am na ñu bëri xëy na boo jotoon yeneen appel dina am ñoo xam ne dinañ la wax leneen lu gën a am solo loo xam ne def nañ ko si.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu aussi parce que am na ku woote nee na def na si boutique.
Wallaay.
Mais kooku tey bu ñu amoon ñett ñeent bu ay cinq personnes ñoo xam ne def nañ loolu, kooku investissement la si def. Donc bu demee ba 2 at 3 at, kooku dootul soxla sax bourse di ñëw parce que dana mën a demal boppam.
Dëgg la.
Donc am na solo bu baax a baax a baax, waaye man suivi boobu rek, man boobu laa si ñaan. Te suivi bi nag, agence bu nekk si kaw mënu koo def. Ñi nekk fii si dëkk bi ñoom ñoo ko
mën a def. Ñoom ñi tànnoon.
Ñu jël waa ñi tànnoon.
Ñi tànnoon.
Responsabilité, parce que yow bu fekkee te dañ la jiital ba nga mun a tànn. Kooku nag boo demee ba gis ne situation changé na, war nga mun a dem aussi ak sa courage. Wax ne kii nañ ko génne.
Xam nga foofu Samba, duma la dog. Waaye gis nga bourse bi muy doog a ñëw fii.
Waaw.
Kenn nanguwu doon nekk ku ndóol.
Effectivement.
Ndax biñ ko doon indi sax, boo waxee ne nit ki néew si doole yi la ñuy dimbale, day jege mu ne man néewuma doole.
Exactement.
Waaye dañu dem a dem. Ci ñun suñuy enquête yi ñu mënee ci suuf.
Waaw.
Dañu dem a dem ba kayit bi ci kaw lay jógee, ñu ne commune Latmingué jox nañ ko temps.
D'accord.
Léegi ci biir temps boobu, bu nekkee ne joxe woo ko, xaalis bi dañ koy bugg di fayeeku muy dem ci feneen. Moo taxoon ñu ci doon ŋànk. Dañuy xool Samba, amul Samba, amul Mademba, dañuy xool kër. Ñu xool fa ñi fa gën a tuuti la kii. Ñu jaxase leen, boole leen ci. Man ñu bëri jot naa ci ay écho yoo xam ne. Ndax bu njëkk ba, su ma fàttewul, biñ ñëwee ci Thierno Oumar lañ ñëwoon. Moo doon tànn néew si doole yi dëkk Escale.
Ndeysaan.
Mu naan leen kii ak kii, kii ak kii. Kon loolu boo waxee ne transparence wul. Ci ndigalu borom dëkk ak imam ak yeneen notable yoo xam ne seen yoon nekku ci.
Bu boobaa ñoom nga jam sax.
Tànn liste boobu. Ñu tànn ñu néew si doole kese. Am ñoo xam ne dañ leen tàllaloon loxo. Ñu ne ñoom du ñu ay néew si doole. Ñu dem ba ci biir nag, ñu naan leen xaalisu état la, bu ngeen ko jëlut yi day dellu fi mu dellu woon. Dañu mujjee dellu. Moo indi jafe-jafe yépp.
Macha Allah.
Kon ñu ngi lay gërëm.
Encore.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo Bathie.
Waaw.
Même foofu noonu aussi. Man am na lu ma ci jàngat. Comme ni ko Kaaw waxee. Loolu am na. Fii ci commune bi laa dëkk. Li ma wër ak li ma jàngat. Gis naa ñoo xamante ne jamono boobu ñuy def, nekkuñu woon Latmingué. Sampuñ kër. Toog définitivement. Ñu ngi newoon ci àll bi di daan seen doole di wut. Am ñoo xamante ne wóor na ma ne amuñu woon carte d'identité.
Ok.
Booba jël nañ ba pare.
Ndeysaan.
Fekk néew nañ doole ni man. Dañuy toog fale di wax ne pourtant ñu ngi jël, diwa diwa ngi fayeeku te man maa ko gën a yelloo. Waaye fam ko war a jote, newu fi woon.
Macha Allah.
Wala amul woon carte d'identité.
Macha Allah.
Man loolu saytu naa ko. Loolu man loolu saytu naa ko parce que lii man fi may wax ak yow ne yoruma benn cahier de. Dama ko dund ci seen biir. Merci.
Donc ma daaneel foofu rek kon Thierno.
Waaw, baax na.
Vraiment kon buñ koy defaat daal ñu mel ni kii Pape mii moom. Yaakaar naa war nañ leen mën a jege parce que ñoom dund nañ ko, xam nañ ci ay cas yu bëri yoo xam ne war nañ leen koo mën a dolli si xam-xam.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Macha Allah, sëñ Thierno, mbaa yaa ngi noté gars yi woote?
Maa ngi noté de, waaye kii Samba nu ngi koy gërëm bu baax, moom it président fans club la defem la. Waaye ku bàyyi xel rajo bi la, rawatina émission Suqali sa gox. Ñu ngi nuyuwaale tamit góor gi Seck, mu nekk fële ci fast food bi. Kooku tamit ku bàyyi xel émission bi la te di ko déglu. Di ñuy nuyu tamit suñu waajur boobu Mamadou Loum, nga xam ne toujours ci xalaat ak orientation la féetee ci ñun ci wàllu émission.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi tudd Mamadou Diaw.
Mamadou Diaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dëkk Latmingué.
Macha Allah, Diaw.
Di leen di ziar, di rafetlu émission bi.
Jaw Jaw Séeri.
Jërëjëf Diaw.
Goro waa Sangil wala Jaw Latmingué?
Diaw Latmingué.
Wala Jaw Sangil?
Jaw Daba.
Ba tey rek.
Jaw daa mel ni bëri na fu mu jawee de ah.
Jaw Daba.
Waaw, Ka maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar wér a wér, alhamdulilah.
Toog foofu noonu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu émission bi mu ñëwee foofu nag di wax ci lu am solo.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, ndax bourse familiale vraiment amoon na néew si doole yi njëriñ. Kon bu ñu gisee woon président Macky Sall bi fi jógee doon dimbale néew si doole yi, da ko doon def te di ko doon def anam yoo xamante ne dañ ko doon soxla ba gars yi di ko ñaanal. Ñu jékki-jékki nag ñëw gis nguur gi tamit dindi ko, xëy na gars yi pour jotaat ko rek moo tax ñuy wax. Ndax da doon dimbale wax vraiment néew si doole yi. May aadu tuuti rek ci affaire yi bourse familiale yi. Nga bourse ndimbal bu président Macky Sall andi woon la rek. Ku si yoo xamante ne yow sa wërsëg tabbi na ca, da nga koy bëgg di lekk. Doomi aadama nag mënu ci dara. Te dafa amoon ñoo xamante ne léeg-léeg ma dégg ñu ne kii de doomam màgg na, mu ngi ko yor. Déedéet, bu fekkee ne doomam màgg na te moom mu njëkk ci doomam ci bourse familiale ba, da koy dem delloo.
Déedéet.
Moom mooy li Pape wax léegi rek, du ko delloo. Fii wërsëgi jàmbur kenn mënu ko teree nit. Moom seen wërsëg ñoo sa duggoon, seen doom yi bu ñu nekkoon ministre te di ko jot sax dañ koy jot. Maa ngi dégg léegi nag seen auditeurs yooyu nga xamante ne dugg nañ di wax ay affaire boo duggee.
Ndeysaan.
Jot bourse familiale. Ah, boo demee dem ba ci biir ba war a am liggéey da nga koy delluwaat. Ma ne ko loolu ñu d'accord uñ ko, ñun duñu ay dof. Dañ la koy dagg, loolu fan la am?
Ah, ou bien.
Mooy ki génn, mooy am na ku génn.
Waaw, maanaam waaw, bourse yi. Non, bourse bee laay wax, mooy bourse yi ñuy jox nit ñi université.
Bourse état.
Waaw, bourse université nag ak bourse yi néew si doole yi du benn, bu ñuy jaawale janj ak joor.
Du yoon.
Ok.
Xam nga mbir mi dugg si rajo di wax lu la neex rek wala di wax loo xamante ne.
Non, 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 Modou, ñëwal rek ci sujet bi directement, waaw, ñu bañ a concentré foofu, Mu ngoog, waaw.
waaw. Sujet bi rek laa nekk. Sujet bi dong laa nekk. Xam nga bourse familiale lañ wax, waxuñ bourse université, waxuñ ko.
Da ci doon jël exemple rek, da ci doon jël exemple.
Dama doon jël exemple rek. Sujet bi mooy bourse familiale bii nga xamante ne président Macky Sall moo ko indi woon ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla suñu borom ñii nekk si réew mi dellu si waatal. Dellu si waatal ko ñi nga xamante ne dañ ko doon jël di ko soxla.
Macha Allah.
Waaye nag nit ñi bu ñuy jaawale janj di jaawale joor.
Waaw.
Léegi Modou.
Waaw.
Bu la état laajoon ne la tey bourse bi dañ ko war a delloo ci waat.
Waaw.
Waaye ci ana lan lañ ci war a soppi ci anamu defin wi? Ni ko loo koy ak doxalin wi, ni ko loo koy wax?
Waxaatal, waxaatal, ñëwaatal si question bi.
Bu la Diomaye woowoon ne la allo Modou Diaw, nga ne ko waaw, mu ne la bourse bi dañ ko bëgg a dekkalaat.
Waaw.
Waaye nan nga jàpp ne noonu lañ ko war a doxalee bi yoon, loo koy tontu?
Li ñu ko war a doxalee mooy néew si doole yi taxaw na jóg rek. Man bu ma Diomaye woo woon tey, ne ma dañoo war a doxalaat bourse familiale, nan lañ koy doxalee? Mooy ñu sonn ñu ngi fi, ñoo xamante ne ñu ko soxla lañ, ñoo xamante ne néew si doole lañ, ñu ngi fi ba tey. Dama leen di daan delloowaat leen ko te néew si doole yaa ngi fi, te ñun nag ñu ngi yeewoo ak ñoom di dund ak ñoom. Te Pape moomu toog foofu mu ngi yeewoo ak ñoom di dund ak ñoom. Kon ñun dañ leen di ñaanal bourse familiale bi Diomaye président de la République na góorgóorlu boo am ndimbal ak yërmande.
Mun koo delloo si.
Néew si doole yi.
Macha Allah.
Kon ba Kon Diaw, ñu ngi lay gërëm.
Ndax nag soxla nañ ko nag. Waaw, ñu ngi lay sant Kaaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ci kaddu yu rafet yooyu.
Voilà, di gërëm Pape moomu toog foofu noonu, ndax suñu dëkkandoo la nag, ndax vraiment nit koo xamante ne la. Nit ku attan la nag si néew si doole yi te mu ngi si kii nii.
Mu ngi ciy dox guddeeg
bëccëg. Ma koy sànni xeer rek, social boobu mu nekk maa koy dimbale de.
Waaw. Yow nag dégg naa loo jot 100 000 nga koy yóbbu.
Macha Allah.
Waaw, maa koy jox 100 000 chaque fin du mois.
Ma ne dégg naa loo jot yow it 100 000 nga koy yóbbu.
Waaw, 100 000 maa ngi leen di nuyu, fàtte woon naa ko sa gaaw, maa ngi nuyu waa sama goro yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf Diaw.
Aywa, xam naa Mamadou daa mu ngi ñu téyel téléphone bi. Suñ bi ci kanamee ñu ubbiwaat jël ñaari auditeur daal di koy tëj. Noonu am na solo.
Ñeent. Wala ñu jël ñeent.
Waaw.
Émission bi moom dafa ala daw me.
Ala daw me.
Nit ñi dañ koo soxla. Xam nga suqali sa Non, fàttewuma ko, maa ngi ciy ñëw.
Laaji mbedd mi nag bul ko fàtte. Mu nga waaw.
Xam naa message yaa ngi sonné rek. Waaye lépp du ci xaje, waaye dinañ ci jukki ay yenn question ñu jagleel ko Pape social, incha allahu rabbi. Waaye Pape, li ñuy waxtaanee tey mooy bourse familiale bi. Njëriñ bi mu am, nit ñi dañu dem boo xam ne am na lu leen manqué. Am na lu tàmm lu mu tàmmoon def ci askan wi. Am ñoo xam ne ñii dañ ci tabax ay bâtiment, ñii def ci ay bitig, ñii jënd ci ay xar, ñii ay kii. Waaye bi muy doog a ñëw, am na benn borom dëkk boo xam ne bi mu ko dugalee dëkkam, ñu bëri, yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na. Dañ ko rejeté woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye ñii amoon courage bindu. Bi affaire bi duggee, moo doon toog ba guddi, nee na nit moo koy fëgg, mu ne ko diw, ngir Yàlla bind ma.
Ndeysaan.
Kon lu taxoon loolu am na njeexital, ndax weer dina dee, yow doo am problème saaku ceeb.
Dëgg la.
Nit dafay am. Am na ñoo xam ne duñ mus a am problème saaku ceeb. Ndax boo leen waxee ne réew mi métti na sax, dañu naan loolu du dëgg. Waaye am na ñoo xam ne suñu jëndee saaku ceeb ren, weer bii dinañ toog juróomi weer duñ mus a jëndi saaku ceeb bu daje. Ay kilo kilo la ñuy jënd. Loolu nag ci jëw nit ñi lañ ko bind. Te ñu ngi koy muñ di ci dund di ci lekk. Waaye imaginel bourse familiale bu ñu waxoon ne dañ koy fay suba, ñan ñoo ci doon liggéey?
D'accord, mais tam Thierno Amidou, laaj bu ma njëkk am sax pour yow balaa sëñ Pape di ñëw. Dama leen koy boole. État bi ba ñu ñëwee li ñu njëkk a wax mooy fekkuñ fi dara. Est-ce que nekk tamit loolu tamit jurul jafe-jafe boobu?
Non, lay loolu moom ab lay la woon rek. Man li ma jàpp ne du ñàkk fi fekk dara. Xam nga état bu ñëw nag dafay tiiñal beneen bi mu fi bàyyi woon. Pour mun a toogaat bu baax, nit ñi mun koo muñal coono bi.
Léegi nag kaddu yooyu, stratégie boobu moo taxoon ñu naan fekkuñ fi dara. Am ñoo xamante ne nee nañ sax bourse familiale ñi ko warul fayeeku ñoo ko doon fayeeku. Waaye fii ci Latmingué, ku ci mel ni Sanseer Sidi Diabon, sama boy la, sama xarit la. Mun naa jël ci ma exemple, bu ñu ko joxoon bourse familiale du ko jël, ndax am na fu mu teg loolu.
Macha Allah.
Ku ci mel ni Thierno Hamidou, bu ñu ko joxoon bourse familiale am na ku ma ko gën a yellool. Am na ñoo xam ne nag boo leen joxee bourse familiale, même dañ koy soxla. Ba ci biir kër yi nga xamante ne ni am na ñoo xam ne seen doom yaa ngi liggéey, jox seen gel.
Waaw.
Moo gënal jox seen waajur.
Waaw.
Fii maire yu bari ñu ngi fii dund safaan boobu ak paa yi. Sa doom di liggéey di fayeeku.
Doo gis alalam
mënu laa fajal benn soxla. Loolu am na fii.
Kooku bourse familiale
Léegi nag su nekkee ne bourse familiale jot na ko, nga ne ko na ko delloo, daf la naan delloowuma ko.
Léegi laaj boobu laay jox sëñ Pape. Sëñ Pape, ba ngay déggee ñoom ñu ñëw ne fekkuñ fi dara, est-ce que tiitoo ci bourse familiale bi booba?
Waaw, wax jooju xam naa man, comme waxi état la. Man dama ci dul mën a xuus bu baax, ndax xëy na du sama anam. Waaye ñëw ne fekkuma fi dara. Kooku man dewuma ca kees ga. Xaw ma la fa nekk. Kooku xëy na ñoom ak ñi ko wax daal, ñoom xëy na ñoom la concerné ci sama gàttal.
Waaye booba xalaatoo ne bourse familiale bi kon dina am.
Parce que li tax man, am na fu ma leen condamné. Ñun bu ñu doon fayeeku bourse, am na xaw ma ay opposant, xaw ma nan laa leen mën a tudde. Dañ ñu doon naan yéen xaalis bi Macky Sall joxu leen ko, seen xaalis si bopp la. Yéen a ko moom. Man loolu baat yooyu dama ko doon wérante ay nit. Mais waa léegi li ma mënta nangu, lan moo tax muy suñ xaalis Ñoom ñun ñu ngi ci un an.
te jotatu leen ci?
Ñaata, combien de mois lañ def? 14 wala Un an kay laa bëgg a wax.
Un mois, 4 mois. Un an 4 mois.
Waaw. Yoo xamante ne ba ñu yéegee ba léegi mësuñ ñu fay benn dërëm.
Ndeysaan.
Nguur yi Bassirou Diomaye, ñun boursier mësuñ ci fayeeku. Am na nag benn weer bu ñu fay boo xam ne ci pouvoir am la. Waaye du lum fay, dafa am arrière bu ñu Macky deseloon. Ñu dem ñu fay ñu ko.
Mu arrêté ko.
Man dama xam lu ci bëri. Mu arrêté ko. Waaye njëriñu bourse, man même bu mu doon def 25 000, dama doon jël 25 000 yi, saaku ceeb jar na fi 13 000. Dama doon jël bu xaalis bi 25 000 yi, jox ko ay dara. Ma am ñaari saaku ceeb. De ce fait que bale balaa muy jeex ma complété.
Wallaay.
Man daanaa dem ba ma gis koo xamante ne moo ma tane. Soxla ceeb, ceeb manqué wala loolu. Ma yëkkati saaku ceeb abal ko.
Ndeysaan.
Te loolu yëpp ci njëriñ bi la.
80 000 yi. Wallahi wal azim. Gerte ga ma ca jëndoon teel a ñor ba. Ba tey, billaahi wallaahi, rajo lay waxee.
Ndeysaan.
Moom laa béy nii ba tey.
Macha Allah.
200 000 yi. Keroog fam ma fekk métti na trop.
Ndeysaan.
Dafa fekk ma yor 50 000 di wër béy. Ànd ak sama grand Alaaji Diouf bale. Fu ñu waxaale mënuñu am 50 000, bëgg naa ci béy, bëgg naa ci ndugg. Dina possible. Damay doxa doxa dox ba sama téléphone sonné message.
Booba tabaski la tombé woon.
Tabaski la tombé, maa ngi kawoon.
Ndeysaan.
Ma xool muy 200 000. Damaa juum sax, ma ne Pape Faye nag moom daf ma yàgg may ay 20 millions, est-ce que nekkul muy juum? Ma gis muy 200 000. Ma yegg ci suuf naan mbuusam ndox. Wallahi li ma lay wax ni dama ko dund. Ma xool mu bind visa, mosuma dégg luy bi, dama foogoon sax ma ne man ku ma yóbbante billet visa. 200 000 ak visa. Xaw ma luy visa. Ma woo gune gu jàng. Mu xoolal ma ne ma père, kii visel mu ne la fu ñuy fayee ko xaalis. Ma ne ko fay teg, sama xel dem ci Macky Sall. Ma jël moto. Keroog laa mën a liir. Gis nga ba ma gisee visel, kenn waxu ma ne borom fere na fere, taxawal taxawal. Mu taxaw. Ma dugg.
Jabon yi moom kan moo leen di simmi?
Yow sa maam laa lu leen neex wax di tax ma wax loolu. Ah, bu dee fekk nañ fi dund nañ li fi mag ñi bàyyi woon.
Ndeysaan.
Diggante olof yeeg séeréer seeg xaalpulaar yeeg yooyu. Sëñ gii nekk fi tey. Su ma dekkoon newoon ne ko Papa Abdou, Papa Thierno, mu ne ma tuubal, sa mag la.
Ndeysaan.
Loolu moo waral ma ne la man sa mag la.
Sa maam nga wala Ndeysaan.
Sa maam.
Sa maam léegi léegi ni su ma demoon ne ko papa, mu ne ma tuubal, man sa mag laa.
Ndeysaan.
Moom sama mag la ci li fi mag ñi bàyyi woon.
Ku koy doxal la nag moom.
Waaw, ñu ma demee ne ko papa nangam, papa Thierno, mu ne ma tuub tuub. Tuub ko. Man sa mag laa.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyuwaale ci passage moom Thierno Sall.
Koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziare waale bu baax.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggaloo.
Amiin yaa rabbi.
Bu wér. Moo tax yow la neex mën nga wax. Gis nga noonu. Ma dem ndaw si gëmuma sax.
Ndeysaan.
Ndaw si xool kii bi Message bi ne ma an sa identité, ma génne ma ko. Gis nga bu mu jëlee baaraamam yi soos ko ci loolu ñuy tooyale, xam nga ni ñu koy waxee.
Waaw.
Lu mel ni éponge. Déedéet.
Ah ok, empreinte bi.
Pour doo mën, déedéet, pour nga mën a wëññi xaalis bi te doo juum.
Ah ok, waaw.
Am na lu mel ni siphon.
Waaw.
Wallaahi wa di nga ndaw si bu mu ne taf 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 100 000. Ne compté compté waat taf taf 100 000.
Ndeysaan.
Ma compté muy moom. Mu ne ma yal na yow laa njëkk a fay. Ma ne ko wallaahi dama lay giñal. Xaalis bi du yow yaa ma ko jox de, waaye ci sa loxo bu mu jaar. Billaahi wallaahi dinaa la fekk fu dàq ba tey daf may woo téléphone.
Macha Allah.
Yàlla yëkkati na ko ca kaw.
Macha Allah, macha Allah.
Bi ma ñëwee kawoon, ñaari xar laa jënd.
Ah waaw, ci ku doon wut béy.
Tabaskee benn. Denc benn.
Ndeysaan.
Ba nga xam ne jar na xaalis bu bari ma jaayaat ko.
Macha Allah.
Mottali ci sama bâtiment.
Jeex na.
Macha Allah.
Man bourse amul lu ma ci deful. Man moom wax dëgg xaalis bi bu ñuy wax it man ci sama côté man li ma doon jot barke woon na ci man.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, seen alal la.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla gis dama ci doon gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bo loolu sax duma la weddi foofu, man doon naa ci benn nit.
Aca bàyyi ma ubbiwaat téléphone bi 33 910 15 80.
Mu ne ma bi muy ruuj moom, dafay xalaat fu muy amee fas.
Ndeysaan.
Géej fi mu segg di géej. Fa la téléphone am sonné.
Ndeysaan.
Mu ngi xool moom fan la waree amee ren fu mu béyee, waaye dina ruuj rek.
Waaw.
Yokk ci jaamu Yàlla yi. Bi message am sonné, moom bi mu xoolee gis ne affaire boobu la. Ci suba sa la dem mbir ki laan réglé waale fas.
Baña.
Kooku ba tey kiram nee na fas boobu la kiram jaar suqale ko. Kon yu mel noonu yëpp, jàpp nañ ne bourse bi amoon na benn xeetu njëriñ ci ñoo xamante ne nii duñ ko jot lekk, dañ ko doon jot di ko investir seen bopp.
dugal ko ci
Allo.
Aja, allo, oui.
El Hadj, boo tijjiwaatul woon téléphone bi dinaa la fekk ci foofu.
Ah ndeysaan, macha Allah.
Askan wi dañoo réer. Askan wi dañoo réer te fa ñu réeree dafa sori.
Ndeysaan.
Gis nga li ngeen di waxtaane nii. Wallaahi azim, même bu fekkoon tey président day ñëw war ngeen koo nëbb. Xam nga dafa mel ni tey gerte gi ñu la jox wala engrais bi nga dem jël ko di ko jaay, douane da lay jàpp.
Waaw.
Maanaam yow bu fekkoon tax taxaw nga ci bâtiment sax, da nga ko war a nëbb, taxaw ni man jàngal naa ci sama doom ba mu réussir ci, parce que looloo ko tax a jóg. Xam nga boo gisee état financement yu bëri ñu leen doon wax naan leen état warul subventionné, parce que tey dimbali askan la, ndax askan ci boppam yow waroo leb di ko dimbali. Kon li ko taxoon a jóg, dafa mel ni tey nga tàgg sa doom rek damaa wàññi atam, xam nga fraude la.
Waaw.
Da ngaa war a wax mu tam këyit, mais bu ko nee damay wàññi atam rek, yow dañ laa war a jàpp.
Ok.
Parce que fraude la. Léegi nag boo nee Macky Sall doon ma defal nangam, kii defal ma nangam, dañ naan ger la. Te xam nga ne ñu lutter contre guerre. Sport yi xaw ma jàll si na foofu, xaw ma jàll si, parce que da nga naan léegi kon Macky Sall la ma doon jox, kii daf maa xañ, te loolu tax ko woon a jóg. Même boo ci amoon sos, yow waroo ko, parce que tubaab bi dañ lay financé ba pare di la xool foo koy dugal. Te dañ lay koy dugal. Boo xoolee USAID lan la moo tax ñu tëj robinet gars yi? Parce que tey financement yi taxoon a jóg.
USAID, est-ce que du état bu bees bi mu diggoon ak askan wi ci bi muy campagne?
Donald Trump moo ko arrêté.
Donald Trump dafa diggoon askan wi ci loolu bi muy campagne.
Waaw.
Il faut ñu seetaat ko.
Léegi problème mooy dañuy xam, ñoom dañu am ay renseignements yoo xam ne dañ leen di informer. Société civile bi financement yi lan moo tax waa ji taxaw ni day Sonko nañ ko arrêté, parce que ku la def loola.
Bépp financement boo xam ne da doon dox jóge Amérique def dem ci yeneen réew yi, bi ñu jógee automatiquement dañ ko dakkaloon. Du muy Sénégal, muy yeneen réew, muy yeneen état.
Waaw, léegi ma ne pour ma leeral waa ji doon waxtaan. Dama ko ni police bi kan moo koy fay?
État.
Jàngalekat bi kan moo koy fay? Du suñu impôt lañ koy fay. Impôt bu muy jóge du ci ñun.
Ok.
Est-ce que gouverneur otom dina fay?
Déedéet.
Préfet otom dina fay? Yow Oustaz Aliou Sall, yow xoolal, yow Samba. Sa oto mooy fay.
Waaw.
La ñuy fay, la ñuy récupéré ci dugal ci askan wi, moom la ñuy fayee gouverneur, moom la ñuy fayee préfet. Oto préfet du fay, gendarme otom du fay. Ñu leen di fay, ñu ñuy garder.
Macha Allah.
Xam nga Sékou Touré rayoon na fi ay éléments, ñu naan la c'est des éléments français.
Macha Allah.
Xam nga loolu wax ci législation. Dafa signé comment se fait que yow impôt Sénégal fay la, nga dem ba nekk tey un médecin war a faj doomu Sénégal. Tubaab bi la wutal nationalité, ba mu ñëwee dañ la rey. Léegi boo xoolee ancien docteur yi.
Yow buñ la déggee sëñ Mbanjaxaan.
Waaw.
Dafa mel ni ne bourse bi waruñ ko woon jëndee ay fas wala di ko tabaxee wala.
Waaw. Boo ko dee def sax da nga ko war a nëbbu, parce que loolu taxu ko jóg. Dañ naan la léegi su boobaa.
Li ko tax a jóg mooy lan?
Ok.
Dafa mel ni tey gerte gi ñu la jox ne la bay ko, nga jël ko léegi dem jaay ko.
Déedéet, la bourse bi lañ bëggoon xam, comme askan wi yëpp ñoo ñuy déglu. te luy njëriñe rek Te luy njëriñe rek moom la ñuy sàkku ci émission bi.
Waaw, bourse bi lu ko taxoon a jóg, waaw.
Dañu bëggoon wax ne yow bourse bi.
Xale bi war a dugg à l'école, dañ la ko daan imposer. Mu am 7 ans dugg, ñu di ko topp. Même kooku bu demee ba réussir sax, da ngaa war ne amaat naa beneen doom, léegi moom laa koy continuer di ko fayal pour mu mën a jàng. Waaye waru taxaw naan jënd naa ko fas. Parce que dañuy xam ne kon la ko taxoon a jóg, defuloo ko ci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xam naa dama xamul ak sunu technicien lan la war a mën a bind ba xam déclaration bi ci Macky Sall defoon. Pour ñu déglu ko daaw mën nga ko xoore ba xam Macky mos na ci wax ci bourse bi li ko taxoon a jóg wala déet. Boo def ñu déglu ko, waaye man li ma ci déggoon mooy pour ndimbale nit ñi rek laa ci déggoon.
Wala Pape, du yow loolu nga déggoon? Moom nee na waruñ ci tabax wala di.
Neen daal jàng ak jàngale dong moo taxoon ñu jox ko xale.
Émission bi wax sa xalaat lañ nekk. Dañ ko bàyyi mu wax xalaatam. Mais ñun ñi ko xam nga moom fayakul bourse. Kon ñun.
Salaamaaleykum.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu, man la Thierno Seck Sangel.
Waaw.
Ok Thierno, naka waa
Seck, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi fi, maa ngi leen di ziar.
Ana waa Sangil yëpp?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi nuyuwaale Alassane Ndiaye foofu, suñu xarit.
Waaw, Alassane sama doom.
Buggu ceeb.
Sama doom la.
Dañuy lekk di bàyyi maire bi rek, moom ak Pape Diagol Ndiaye.
Ak sama goro boobu génnoon sànq, Mat Jaw.
Waaw, jërëjëf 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 Seck.
Waaw, bon, ci affaire bourse bi lay wax.
Macha Allah.
Bon, xam nga dañ ni bourse familiale bi, mais dafa am benn couche boo xam ne man ca laa bokk, muy les handicapés. Maa ngi dégg sawaay léegi mi ngi génn naan waruñu ci woon a wax lii, waruñu ci wax ni baa ko am. Bu sa doom màggee ñu war ko, mais ah, handicapé bi nga xam ne ñàkk na tànkam, comme ku mel ni man. Est-ce que danañ ko fay bourse ba tànk bi dellu si?
Déedéet.
Est-ce que danañ ko fay bourse ba bët yi dellu si?
Déedéet.
Voilà, kon boo ko daf ci am ñoo xam ni couche boo xam ni ñooñu ñun jara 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 xalaat lañ. Parce que ndaw si la ne dama cee tabax bâtiment, xam naa ko, c'est un handicap.
C'est un handicap, oui. Wallahi.
Waaw, kooku xam nga bu fekkoon ni du woon bourse bi, mën naa dund ba dee te
du tëdd ci bâtiment, waaw.
Dëgg la.
Parce que xëy na amul ku ko defal. Donc njëriñ bu metti la ci am, bu baax a baax la ci am. Kon boog boo ko jotee, dañ ni li taxoon bourse bi jóg mooy dimbali nit ñi, mais dimbali nit ñi pour mu avancer lañ waxoon.
Pour ñu avancer, waaw.
Li mu wax noonu, am ay doom, parce que ku amul koo xam ne day jàng doo ko am boo dul handicapé. Lu may bourse familiale bi nga xam ne pour la famille la. Mooy li ñuy wax yaakaar. Yaakaar moom, boo amul élève, boo munta am certificat de scolarité, doo ko am.
Déedéet.
Kooku c'était pour les enfants, nga jàppale leen bu baax a baax a baax a baax. Mais ku nekk aussi da ngay yaakaar avancement.
Dëgg la.
Parce que aussi boo jàppalee xale bi ba xale bi nekk dara aussi itam. Am na, comme ni mu ko waxee, am na rakk ju nekk ci suuf mbaa kenn ku nekk ci suuf, mais pour nit ku yokku la moo taxoon bourse bi ñëw. Yokkute nit ñi.
Yokkute nit ñi.
Fekk néew doole nga jàppale ko ba àddinaam mën a tolloo ki nga xam ne xëy na amul doole waaye yemamaay na ci àddina bi.
Surtout.
Personne moyenne.
Surtout.
Looloo taxoon bourse bi jóg.
Surtout.
Mais daf ci am couche boo xam ne muy ñun les handicapés physiques ak handicapés mentaux yi, handicapés yëpp daal. Ñun moom ñun lañ gën a lésé. Parce que xëy na ki nga xam ne néew doole la, mi ngi fasam, mi ngi mën naa béy, mën naa def leen, mais ki nga xam ne mënut a béy, mënul def leen lu may, xëy na bu deful gisul lu mu xam day delluwaat yalwaani, te bourse bi génne woon na yalwaan ci ñu bari.
Ci lu bëree bari sax.
Waaw, ma ngoog. Léegi nag ñooñu fu ñuy dellu?
Delluwaat foofu ci yelwaan li ñuy tere.
Est-ce que yalwaan lu rafet la? Kenn ñaanu ko Yàlla.
Déedéet.
Déedéet, vraiment.
Xëy na ñun Yàlla mi ngi ñu ciy musal. Parce que ñun
Yelwaan daal ci taalibe la jekk, waaye yor costume ba pare di yelwaan moom, kooku moom dañ koy muslu.
Loolu dëgg la moom. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaye daal lu amul njëriñ la. Man damay ñaan nag mu charge boobu. Ci kon
Pape.
Jabon.
Pape Jabon. Bon, mu gën a góorgóorlu ci yooyu sunu classe gi yooyu, ñu jëm ko jàppale ba gis le directeur régional de l'action sociale. Parce que ñoom ñoo yore
Voilà.
Loolu moom Thierno.
Waaw.
Loolu moom di njàmbatu askan wi la yëpp, képp ku ci mun a dox jéego rek.
Waaw.
Ba ñu am ci loo xamante ne bourse bi day dellu si waat.
Waaw.
Loolu amal na askan wi njëriñ, ndax nit ñi ñoo koy jàmbat. Te yow xam nañ la personne ressource nga ci biir commune bu Latmingué. Am dayoo lool, nekk handicap te nobboo ko fenn.
Dëgg la.
Toujours ngay taxaw handicap yi pour ñu avancer.
Dëgg la.
Loolu moom fexeel ngeen lëkkoo ci ak Pape.
Waaw.
Ngeen dox loolu dimbale askan. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci kër yi mënuñu wax.
Dëgg la.
Waaye soxla nañ ko lool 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 lool, bu baax a baax a baax. Boo doon lancer président appel.
Chaque fois damay jot message ni ma loo ñu may wax loo xam ci bourse bi.
Waaw, léegi nag yow boo doon lancer président Bassirou Diomaye Faye appel à travers Lat FM pour bourse bi dellu si, nan nga ko doon wax?
Xanaa ni ko président, xëy na am na loo xam ne dagg nga ko pour vérifier, mais am na ñoo xam ne ñu ngi loru ci suuf. Président, bourse familiale génne woon na fi yalwaankat. Handicapé yaa ngi dellu ci mbedd mi.
Macha Allah.
Loolu moom pour problème handicap bi laay wax, handicap yaa ngi dellu ci mbedd mi. Am na ñoo xam ne ay handicap lañ nekk ci kër yi.
Seen yaay doon dem di leen fayeekul ñëw. Di leen ci jëndal garab parce que dañuy daanu benn ay rab.
Dëgg la.
Parce que da leen leneen da leen di dal. Mais ñoom seen yaay ñooñu rab yaa ngi leen di gën a ñu ngi gën a daanu ay crise parce que amatuñ garab. Ndax leneen seen yaay doon dem di jëndale garab, seen yaay amu ko lu mu leen dundale la tal.
Wallaay dëgg la.
Loolu yëpp mu ngi fi. Kon su ma ko doon ñaan dama naan ko delloo sil. Ndax ñi handicapé yaa ngi leen di gën a yokk handicap. Yalwaankat yi ngeen xam ni rafetalul société sénégalaise te génnoon fi ndax bourse yi ñu ngi delluwaat ci mbedd yi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Thierno Seck Kamil waa.
Acca ñu déglu président Macky Sall ñëwaat.
Sécurité familiale donne trimestriellement 25 000 francs en plus d'un accompagnement dans les domaines de la santé, de l'éducation et de l'état civil. Ce programme a mobilisé depuis 2013 des ressources importantes d'un montant de 197 milliards 353 millions 708 230 francs CFA.
Macha Allah.
Ce montant a été effectivement alloué et décaissé aux bénéficiaires des bourses de sécurité familiale. Cela témoigne encore une fois de mon attachement au partage harmonieux des fruits de la croissance.
Macha Allah. Léegi nag cat li dafay doon sëñ Thierno, maa ngi wax xamuñ lu mu wax.
Non, xam nañ ko. Dafa mel ni ndongo daara moom.
Bismillah. Yokk tuuti rek.
Waaw.
Ñun boursier familial, suñu amoon ngor.
Benn auditeur bu ñëwee rek ñu tëjee ko waaw.
Ñun dañoo waroon def delloo Macky.
Dañ koy def ñaar rek.
Dañoo waroon def delloo Macky njëkkal. Li tax ma wax loolu? Senghor jaar na fi, defu ko. Abdou Diouf jaar na fi, defu ko. Ablaye Wade jaar na fi, defu ko. Macky ñëw xalaat ne ñooñu xanaa Ablaye Wade kenn du amul xam-xam. Abdou Diouf kenn amul. Ana lan moo tax ñooñu amuñu woon xalaat boobu ak xel boobu pour indil ko askan ñi?
Lu wér.
D'accord, waaye
kii xalaat loolu indil ñu ko. Ñu ci di gis suñu bopp. Di ci def lu ne. Kon wax dëgg Yàlla, keneen bu ñëwee téye ko wala téye ko negandeku agum. Ñun wax dëgg Yàlla suñu amoon fu ñu ko mën a jooyee. Man de commencé na.
Mais li président Macky Sall wax nii tey, mën nga ñu ko waxal ci wolof li mu wax ci ne loolu mooy jubluwaay bi?
Loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Pour ñu ci dimbale ko. Di ci faj suñu aajo. Te ñu ngi ko ci doon def. Bu baax a baax.
Ah, kon tënkuwul daal.
Ñu ngi ko ci doon def bu baax a baax. Parce que soo nee
Acca.
Allo.
Lat FM.
Waaw, allo Lat.
Waaw, bisimilah, wàññil rajo bi.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Incha Allah, alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ibrahima Anne la.
Ibrahima Anne ca Aneen.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar
lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikala.
Macha Allah.
Arikala.
Seen invité boobu ñu ngi kontaan ci waxtaanam bi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Déglu nañ ci tuuti nag, dañu yéex a jàpp rajo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Dañoo dégg mu ne commune bi ñuy fayeku ñëpp xam na leen. Ndax dëkk yëpp dem na fi la wax. Ah, kanaa Aneen ñëwu fi de moom?
Si, ñëw naa Aneen.
Ñëw na Aneen nee na.
Kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa Aneen de, ñëw naa Aneen, ñëw naa Thiamène.
Ah, Aneen bi nga ñëwee waxtaan nga ak borom bourse yi?
Waxtaan na ak chef de village bi.
Xanaa chef de village bi rek nga waxtaan ak bon.
Non, baal ma, dañuy ñëw Aneen keroog mu guddi. Baal ma.
Guddi.
Waaw, dañuy ñëw mu guddi, mujj gi oto gi dem mission. Maa ngi jégalu fu baax a baax, mais xam naa ne comme nag 84 villages.
Waaw.
Dox ko yëpp yëpp ci diir lu matul weer. Te loo xamante ne du luñ ma fay, du maa jëloon sama volonté, engagement di ko dox ak tànk.
Dëgg la kay.
Dëkk bu ma ci yegguli tamit, jàppal ne sama xel egg na fa, wala maa ngi jégalu, waaye sama xel egg na fa. Ndax Caameen ñëw naa fa.
Aneen.
Ñëw Aneen. Même bi ma ci kii Kër Omar. Kii yal na ko Yàlla yërëm, borom dëkk bu fa nekk.
Malick.
Malick moo ma dalal.
Dëgg la.
Ñëw naa fa de, même ñëw naa côté yooyu. Même tissu yooyu ñu doon joxe sax ci mouvement meeting ba.
Indi naa ko foofu. Ci oto. Fekkee xam nga nag yenn saa yi nag comme nga dox ko noonu, waaye sama xel ñëw na fa. Te loolu man dégg naa sa wax, rafetlu naa ko. Lu ma ci mën a am ñoo xamante ne nañ ma ci parce que jàppale, parce que man sama mébét. Bëgg naa bourse bi continuer ba faw.
Dëgg la.
Waaye man xam naa ne man duma ko continuer ba faw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñaan naa Yàlla mu continuer ba faw.
Macha Allah.
Bu ma fi newatul tamit, ñeneen ñi ko yelloo di ko jëriñoo.
Macha Allah.
Di ko jëriñoo. Baax na, jërëjëf, ma dégluwaat ba ci kanam tuuti.
Waaw, ma ne xam naa ne ni nga ko waxee de moom moo ne ci ñëpp.
Dëgg la.
Parce que bourse bi lu baaxoon la. Wala am na ci ñoom baaxoon lool. Wala lépp baax na ci ñoom. Kon loo xam ne ni la bu ñëwee ñoom taxawal ko. Ñu ne doon la moom lañ ànd ak d'accorduñ ci ñoom ci taxawal gi ñu ko taxawal. Bu ñu waxee ne dafa am ay réglages yu ñoon defit. Ñun réglage yi yàgg na ak ñun. Ndax lu baax la. Moom ku lu mun nit mun a wax moom lu baax la. Ndax dëkk réew mi bëri na ñu néew doole ñoo xam ne daana leen jëriñ lu bëree bëree bëri.
Macha Allah.
Fan yi dama déglu député bi ñu doon wax ndaw si tin man xaw ma nan tinati fële ci boori Thiès. Du jullit, Hélène Tine.
Hélène Tine
la, waaw.
Mu ne jamono jullit yi dafay roqañam dafa génn. Mais dafa am ñu ñëw ne ko ñun de Hélène Tine tabaski bu ñëwaan bu ñu fayeen ci lañ daan daanaka ci lañ daan fanaan tabaski.
Wallaay.
Mu ne ko tey amuñ lu ñu tabaski, luñ jëndee bëy sax amuñ ko. Wax même luñ jëndee soble sax ne na amuñ ko. Mu ne ronkoñam dafa wadd keroog. Koo xam ne nekkoo jullit. Kon système la xam boo xam ne bu baaxoon la.
Surtout.
Waaye moom it na ko porté combat bi ensemble.
Waaw. Waaw, moom newtul ensemble.
Ah ok, waaw, ah Hélène Tine, waaw.
Waaw, Hélène Tine nekkatul ensemble.
Hélène Tine, waaw.
Waaw. Bon, ñun liñ bëgg mooy gouvernement bi luñ mun a am, luñ mun a def nañ ko delloo si. Te dañoo wax ne xaalis bi. Xëy na dañoo bitim réew la, am na ñu ko wax ne bitim réew ñoo koy joxe. Man nag loolu awma ci lu ma leer. Waaye bu fekkee lu bitim réew di jox Sénégalais yi la. Ñoom suñ ko lekkee lépp defuñ lu jaar. Nañ ko jox ñi tax ñu leen koy jox. Su fekkee ne nii ñoom seen ci poosu réew mi lay génn ñu di ko joxee néew doole yi. Luñ mun a def gannaaw saxal commencé nañ ko ci réew mi rek nañ fexe mu kon. Suñ ko deful rek ñoom ngaañ lay do ci ñoom bu rëy rëy rëy.
Sëñ Ibrahima.
Naam.
Comme yow da nga nekk ci mouvement bi.
Waxtu wi jeex na.
Te ànd ak gaa yi.
4 simili moo des, waaw.
Nga nekk yor kaddu bu mag a mag ci biir commune bi. Suñ la doon tàllal loxo pour nga lancer leen message pour autorité yi nekk fii nga xam ne Yàlla moo leen fi taaj au mouvement présidentiel pour commune bu Latmingué à travers sa kaddu bi jàkkaarloog président Bassirou Diomaye Fall.
Faye.
Tal Diomaye Faye, nga jégal ma. Jottali ñu kaddu askan wi. Mooy bourse bi daal. Askan wi nee nañu soxla nañ ko, surtout rawatina commune bu Latmingué.
Nañ ko delloo si nu mu gën a gaawee, man laa leen di wax.
Macha Allah.
Tey su ma gisoon député bu ma mën a wax mu demee assemblée mu wax ko, loolu laa koy wax. Su ma gisoon militaire wala premier ministre wala président, loolu laa koy wax, delloo si bourse bi nu mu gën a gaawee delloo si.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax nit ñi yittewoo nañ ko.
Macha Allah, jërëjëf Ibrahima.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Macha Allah.
Ndax moom it fidèle auditeur la fii ci rajo bi, xalaat yu baax rek la fay indi.
Alaaji Mamadou Daaw mën nga téye téléphone bi.
Ñu ngi koy gërëm di ko sant, toogee fale ci aaneen di taxawu nag aaneen bu baax.
Macha
Lépp boo xamante ne njëriñ la buy dugg ci aaneen, dina ko vérifier indi ci xalaatam. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Di ko jox wàccuwaayam mooy Ibrahima Anne.
Macha Allah. Macha Allah.
Al imam.
Léegi nag ni ñuy def mooy jox sëñ Pape rek mu tàggoo. Su ko defee it sëñ Pape gis na gars yi ni ñu woote, kon lii am na solo. Ah kon nag fexe leen dajaloo rek nekk benn pour mën a xeexandoo dara, ndax mbooloo moom faw rek ñu ànd pour liñ mën a li ñuy xeex ñu mën koo am. Du xeexub violence, du xeexub dara, waaye xeex bi mooy yéen ñoo leen fal, te amaana sax ñu nekk ci bourse bi voté nañ Bassirou Diomaye Faye. Te même bu fekkoon voté lu ñu Bassirou Diomaye Faye, dañoo jiite ñëpp. Jiite gi ñu jiite ñëpp na war nañoo xool ba xam li jàmbatu askan bi la ñu xool. Bu dee dañ koy xool un an 4 mois, kon war nañoo gis liñ ci doon war a xool. Bu fekkee ne nag moom comme li ñu wax, comme bitim réew la xaalis bi di bàyyi ko, kon amut am waruñ ko war a mën a bloqué. Mais nag dama jàpp ne ci biir réew mi la doon bàyyi ko, moo tax ñu war ko mën a bloqué pour xoolaat ko. Kon nag yéen it faw ngeen dajaloo nekk benn pour mën a waxandoo ak état, pour mu xam ne kat ay doomam ñoo doon sàkku lii te sotti na. Sëñ Pape, ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Kaddu yi may tàggatoo Président lay njëkk a lancé message.
Xam naa laaju mbedd bi dañuy baalu bi di ñëw rek.
Bassirou Diomaye Faye.
Bari na de.
Au regard de tout acquis du programme de bourse de sécurité familiale, je m'interroge aujourd'hui pour savoir si le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne nous est pas oublié. Président, xanaa danga ñoo fàtte. Président, fàttaliku ñu waay. Yow yaa, yow la fi Yàlla teg, yow yaa fi ne. Ku nangu, ku nanguwul, yow la Yàlla dogal. Kon ñun duñu sànni xeer, duñ baare tali, duñ def dara lu mooy talal la suñu loxo nga dimbale ñu ci liñ ñu tamaloon. Segam léegi mbir mi ci say loxo la nekk. Ngeen baal ma.
Asalaamaaleykum kon.
Maaleykum salaam.
Thierno, ana looy tàggatoo ak nga remercier ñi fi jot a jaar rek bu dee bindoon ko.
Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Di gërëm Mbanjaxaan ca Ngengineew, ñëw na ñaari yoon. Di gërëm Sadio sama xarit. Di gërëm Mamadou Diaw, di gërëm Samba Ndong. Di gërëm tamit Ibrahima Anne. Ak ñeneen ñoo xam ne bëgg nañu woote mu te. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci woote bi ñu woote ci émission Suxali sa gox. Di gërëmaat tamit auditeur ak auditrices yi yëpp nga xam ne Suxali sa gox ñëpp a koy déglu. Da ngay fi ngay xamee ne am na solo rek, fi ngay romb nit ñi di naan la man de bëggoon naa dugg, dugguma, wala yow kat nuyu woo ma, waaye maa ngi nuyu ñëpp ci biir ak ci biti. Maa ngi leen ci nuyoo it ci sama biir xol. Di leen baalu àq, di leen baalu àq.
Macha Allah.
Di tamit di gërëm ñi ci rajo bi, ñi fiy liggéey yépp, nga xam ne émission Suxali sa gox équipe la boo xam ne ñi lalu ci suuf ñoo xam ne duñ feeñ, kenn du leen gis, te ñu ngi def liggéey bu am solo ci émission bi pour mu dem ci kanam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm tamit mbokki commune bu Latmingué yépp. Ñu xaar tamit ubbi dënn yi, waxtaan ci coow bi ñuy déggantu ci wàllu xorom bi. Diggante sotti ci ak def ci la. Lépp loo xamante ne nii nit ñi nañu bàyyi xel. Ki wut fu muy fanaan ak fu ku koy wéttali.
Tëjal bunt bi.
Tëjal bunt bi waru leen mun a boole. Te jàpp naa ne mbiru xorom bi, yuuxu bi bari na, te ñépp ñu ci yuuxu it. Imagine lu ñuy yuuxu pour nit ñi dégg leen, ñu mun a teg leen ci yoon. Ñi ñuy teg ci yoon it ñu ngi leen di déglu pour teg leen ci yoon.
Macha Allah.
Kon diggante loolu waxtaan rek moo fi mun a xaj. Ñu yaatal dënn yi, ubbiwaat xel yi, ñu xam ne commune Latmingué rek moo ciy gagné. Lu ci munti nekk, man maa ngi noonu, sama toolu xorom bi dafa seey ci biir àll bi, ndax dafa booyoon ba pare nag seey, waaye nag maa ngi koy sante Yàlla. Leneen li ci topp it, ñu xaar émission bii di ñëw, Suxali sa gox.
Ku ko tardé.
Ngeen xam ne bajjanu gox yi ñoo aaye. Nga xam ne nag liggéey bu ama am solo la ñuy def ci wetu askan wi.
Cey.
Incha Allah rabbi, talaata bii di ñëw Dina amaat solo.
dina am solo.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu kontaanaat bu baax ci émission bi tey ak ni mu demee concernant xorom bi nag. Liñ ci wax rek mooy comme développement wu Latmingué la, nañu fexe rek xool Latmingué moo ciy gagné wala Latmingué moo ciy perte. Bu dee Latmingué moo ciy gagné ci usine bi ñëw na ñëw, bu dee Latmingué moo ciy perte ci usine bi bu fi ñëwee bu mu ñëw. Ñu waxtaanee ko rek lépp di Latmingué. Te it maa ngi koy ñaan ci ñaari côté yépp ñi bañ koo politiser, xool intérêt dëkk bi, bu ko defee dina am solo. Alaaji Mamadou Daaba moo nekkoon ci technique bi, jaajëfal ko bu baax a baax, waaye jaajëfal.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل
Bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.